الله أكبر، الله أكبر.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi ziar ñëpp, di ziar Serigne Assane Kane, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar ñëpp, bàyyiwuñu kenn, rawatina ñu fekk ci salle bi. Asalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakatu Kane.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ma ne sa ginnaaw bu nu santee Yàlla suñu borom te julleeti ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam,
sallallahu alayhi wa sallam,
surtout ci weeram wu tedd wii nu toll. Defe naa 8 fan tey.
Waaw.
Nan daan julee ci moom, waaye nan daan sante Yàlla. Te mooy baatu alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi il wahidul ahad.
Alhamdulillahi wahidul ahad.
Alhamdulillahi haqa hamdihi.
Alhamdulillahi haqa hamdihi.
Alhamdulillahi ala kulli haal.
Alhamdulillahi ala kulli haal.
Suma salaatu wassalaam.
Summa salaatu wassalaam.
Ala sayyidina Muhammad Rasulullah.
Ala sayyidina Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam. Nu nuyu te siyaar ci barke weer wu tedd wi nu toll, weeru mbëkk, weer wi nga xam ni moo tax àdduna am jàmm, weer wi nga xam ni ki ci feeñ moo tax alaaxira mel na mu mel, weer wi nga xam ni ci lañ xàmmee dëgg ni mooy dëgg, lu du dëgg ku ne xam ne du dëgg. Weer a ngi boo xam ni li ngeen di wax sofee location, mboolem lu nit am ci rëcc rëcc muy lu ñaaw ba tiit ci sa bopp jàpp ni waratoo baax, benn waaye ñëw na ci 12 fan yi, andil la solution ba Yàlla jéggal la. Ci moom lañ bëgg a jëm.
Ak bonisam yemut ak bonisu weeru koor.
Bokkut, du benn.
Ndeysaan.
Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sant Yàlla ci ñeenti façon ngi santin yii. Soxna Aysatu, nu nuyu te siyaar mboolem soppey Senewcom Média, di suñuy sopp, nuy seen sopp, fu nu mën a nekk ci àdduna bi. Nu yéeg ci kaw dal Amérique, yaayi daara.
Waaw.
Wala kon ma wax présidente yem ci rek, ndeyi daara ngay wax. Mat na yaay Fall na, wax dëgg Yàlla jàmbaar la.
Waaw, jàmbaar la de.
Daa tàppet rek, ndax moom bu feebaree kenn du dégg ci Amérique.
Ndeysaan.
Mooy loolu.
Ndeysaan.
Nu siyaar ko te ñaanal ko Yàlla. Ñaanal mboolem soxna yi nekk Amérique yëpp te doon suñuy xarit.
Ndeysaan.
Te toujours ñu fàttaliku leen fii ci télé bi, di leen topp seen jeexital, doon télé yenn saa yi ñu am sax ñàkk jot, waaye duñ jóg ci suñuy xol, du ñuy jóg ci suñuy mémoire.
Dëgg la.
Yàlla xam na loolu.
Macha Allah.
Yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp, maa ngi leen di siyaar.
Amiin yaa rabbi.
Di laaj xarit soxna Boose mi nga xam ne moo ko gëj a dégg. Yàlla ko Yàlla defal jàmm, xaw ma dina gàmmu seen déet. Ndax waxoon na màggal, waaye xam naa màggal gi daa kii. Kon xam naa gàmmu gi lay ñëw.
Waaw.
Xaw ma yaa koy daloo, xaw ma maa koy daloo. Wala Abdou Si koy daloo.
Déedéet, baa ma daloo ko. Comme jigéen la.
Waaw, moom mën naa ñaan de, ku ko daloo di nga gañe de. Comme fanaan sa kër ba ñaanal.
Wallaay ndeysaan, moom ak soxna Zeynab.
Waaw, loo jublu Yàlla defal la ko.
Macha Allah, wallaay ndeysaan.
soxna Zeynab, Sant leen baax. Zeynab ban mooy salaamaaleykum salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum.
Waa ana ko?
Wallaay ndeysaan, ma nga woon Amérique de.
Ah, soxna
Zeynab, boo ñu déggee kii wal defaatal signe de vie.
Wax dëgg Yàlla ah. Waaw, gëj nañ la dégg lool. Yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu borom daara ji. Tey waxuma président. Sa xarit yow.
Fatou Aziz.
Aziz, yaa ngi koy dégg?
Waaw, ñu ngi dégg.
Ah, kon de yow ban biteel nga yor?
Ah, Aziz kat ba nga ko beree da nga koo am yoo ko jox yow it.
Waaw, moo tax kay da ngaa laal am noo diwoo. Man dégg ma ko te ñoo bokkoon tubaab maa ngi moom. Kon nu siyaar la ku baax. Am na si mu am na pexe.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla defal la jàmm si.
Amiin yaa rabbi.
Defal ko mbooleem suñu góor ñi nekk ci biir.
Ndeysaan.
Senewcom Média yëpp, ni ma ko waxee ci soxna yi.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam bàyyi daara, kon papay daara yi laa leen di tuddee.
Ndeysaan.
Senewcom Média daara la.
Ndeysaan.
Institut islamique. Wala nga tuddee ko complexe islamique, loo mën a wax baax na.
Wallaay ndeysaan.
Ñi ñu ko seqal ñëpp ñu koy seetaan di ko bëggee, muy yaay yi, muy baay yi, muy sën yi, père yi, mère yi.
Ndeysaan.
Seen ñëpp rek. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ci barke weeru tedd bii nu ne.
Amiin yaa rabbi, ndeysaan, amiin.
Ñu ngi siyaar ñëpp depuis la France. Union bi tout.
Union européenne.
Waaw. Bàyyiwuñu kenn nag, fu soppe nekk rek. Nu siyaar la, góor, jigéen, mag, ndaw.
Soxna Fatou Saliou Thiam maa ngi koy dégg ci suba rek.
Borom passif la.
Borom Sarde Niang.
Waaw, nday ami Aminata Ba. Dégg nañ ko ci suba moom tamit.
Ndeysaan.
Même ñi nga xam ne ñoo nekkoon suñuy niveau nekk fa. Bàyyiwuñ kenn, ñëpp ñu ngi leen di siyaar, leen ñaanal.
Wallaay, bu ñu limee rek duñ fi jóge.
Waaw kay, waaw, tawfeex sutura.
Ndeysaan.
Ba ngay dem Nouvelle-Calédonie, dem ba Torino, ay ñoom soxna Aïssatou ñu nekk foofu, dem Senef, Suisse.
Suisse, waaw.
Soxna Ayda Ba ñoom ak ñun ko seqal, nga xam ne ci weeru gàmm wi ci la daana woon ci Senewcom Média.
Ndeysaan.
Ah, ni moom li mu dégg ci yonent bi mosu ko woon a dégg Ayda Ba.
Ndeysaan, ndeysaan.
Même yaay Fatou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare.
Ndeysaan.
Day ñaanal tawfeex ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Li ngay wax ku lim juum rek, toujours waa Canada ni da nga may fàtte. Léegi jiital nañ leen yéen waa Canada.
Canada, waaw, ndeysaan.
Sama mbokk canadien yi.
Wallaahi.
Yàlla dafa leen jàmm ak tawfeex ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, xam naa sax comme tudd naa yonent bi rek, ne Màkka sax laa waroon tàmbale.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nag ci Rasulullah lañ ubbee moo tax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw kay, nu siyaar ko. Ñu nekk ci xurum boobu yëpp, Makkatul Mukarram ak réewu naar yi, golfe bi li ko wër, Bahreïn ak Oman, Arabie Saoudite, ba ngay wàcc Libye dem Irak. Yàlla fa Yàlla def jàmm ci réew yooyu. Ba xiiwal ga fa nekkoon dellusiwaat fa.
Amiin yaa rabbi.
Ñëw soxna ay sa Afrique.
Afrique, waaw.
Li nu wër continent bi yëpp. Nu siyaar leen, bàyyiwun kenn. Sud, nord bi, ouest bi yëpp.
Bàyyi ñu kenn.
Yàlla na Yàlla defal leen tawfeex sutura.
Amiin yaa rabbi.
Senewcom Média dafa large. Ba noppi long.
Wallaay ndeysaan.
Du noonu la def.
Wallaay dëgg la.
Waaw, am profondeur boo xam ni boo ko dee jeex lu ne ngay gis ci biir.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na Yàlla def jàmm ak tawfeex sutura.
Amiin yaa rabbi.
Soxna Aïssatou, nu siyaar kilifa diine yi ci réew mi, kilifa aada yi ci réew mi. Ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex.
Amiin yaa rabbi.
Ñun loolu leen yéene suñu xol ba Sénégal am naataange, amee xéewal. Seen yi liggéey, hôpitaux yi, du ma wax ñu amee garab. Waaye malade yi wàññi ko moo gën a gaaw.
Wallaay ndeysaan.
Malade yi wàññi ko bu baax a baax, donte mënta ñàkk. Barab bu mag bee nga xam ne fa la ñëpp jëm, demin bi dafa bari.
Ndeysaan, mu ralentir tuuti.
Xam naa ne wax Assis mu wér waxtaan ak góor gu mag gi.
Wallaay.
Ne ko mu wàññi tuuti quota bi. Assis, comme Yàlla sa xarit la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dégg naa benn waaye naan ko xaritu soxna ay kii, xoolal ñu nga yóbbu xaw ma.
Waaw, maa ngi koy dégg.
Nañ ko bàyyi ak Assis mu lijjanti code boobu. Mu wàññi tuuti quota bi.
Ndeysaan.
Di jaay séenam alayhi salaatu wasalaam, mënta ñàkk nag.
Sallam mën ñàkk.
Ku bëgg àjjana foog nga dem foofu.
Wallaay dëgg la.
Waaye mu bàyyi leen tuuti.
Ñu àggali tuuti.
Waaw, ngeen gën a.
Comme mënta jeex, waaye ñu àggali tuuti rek.
Waaw, Yàlla ko Yàlla def. Di siyaar mboolem ñu nekk ci salle bi. Kilifa yu baax yi fi nekk. Yaay yu baax yi fi nekk. Doom yu baax yi fi nekk, njaboot yi.
Ndeysaan.
Ajaa yi. Yàlla Yàlla defal leen jàmm ak tawfeex.
Amiin yaa rabbi.
Siyaare la yow soxna Aïssatou.
Man lay siyaar bu baax kan.
Tey jii moom da nga ànd ak élan ak honneur. Ñaar yëpp nga yore. Xaw ma 280 ngay daw.
Aziz, est-ce que daw ba 300?
Boo demee de, boo demee de.
Comme sunu kii bi day waaj a pare.
Aziz nee na nan commencé.
Train kii bi nu mu tuddati? Léegi mu dem.
TER, TER, TER.
TER bi léegi mu tàmbali. Mu nekk nii moom dañuy daw moom.
Yow yaa fi ñuy wax TER bi tàmbali.
TER bi, waaw. TER bi day ibbi léegi de. Ah Aziz. Waaw waaw. Macha Allah, macha Allah, Aziz am na date bi.
Aziz, mbaa du élection yi tax nga bëgg?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Dawal, dawal TER bi.
TER bi day daw léegi, Yàlla ci àgg ak jàmm ak salaam te fekkee ko.
Président yaa dégg, Abdou Aziz lay dugal de. Nee TER bi day daw la 14. Rek président bu dawee bu mu taxawaat.
Prix sax joxe nañ ko, day daw. Incha Allah.
Waaw, man kay dama la wax li ma bëgg rek.
Du taxaw, incha Allah.
Xam nga TER bi ñëwoon na fi defe naa 2019.
Waaw. Bi dañoo nekkoon ci liggéey bi, liggéey bi pare
D'accord naa, man daal li ma bëgg mooy précis. Na ubbi kat la 14, na daw te na paase yomb.
Incha Allah, paase yomb na trop, incha Allah.
Yow xanaa candidat nga?
Bu mag.
Kii woo leen ko bu subaa.
Maa ngi ci gannaaw Aziz.
Léegi nag bu ngeen dem yóbbaale ma rek, xam naa ne mu ngi noonu.
Ah Aziz, dégg nga.
Ah déet, comme Moom mi ngi déglu.
kenn du ko fi bàyyi.
Borom réew mi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi, ak soxnaam.
Soxna si ndeysaan. Ndeysaan, ak sama xarit yu baax yi. Wax dëgg Yàlla, soxna Aïssa. Ministre mi samay xarit lan nag.
Waaw, man xam naa loolu.
Waaw, waaw, xam naa boo waxee gars yi nag tudde la feneen waaye.
Moom kay mënoo wax sax, mais nag macha Allah, Yàlla mooy def loolu.
Nga gërëm ko, ah.
Waaw.
Yàlla leen Yàlla defal leen jàmm.
Waaw.
Ba li ñu bëgg ci Sénégal ci aw yiw.
Waaw.
Nu am ko.
Ak góor gi.
Waaw.
Góor gi ñaanal ko moom it.
Waaw, góor gu mag gi, waaw, Waaw, moom tam ndeysaan, soxna Xadi bi ma naan rek ñu ngi lay déglu.
waaw, moom tamit, waaw.
Fa mu nekk ca
Ndeysaan.
Versailles la.
Waaw.
Waaw.
Mi ngi France.
Waaw, waaw, ñu ngi ñuy déglu ndeysaan ak doom ja.
Dafa neex loolu ndeysaan.
Dañuy dox rek ci yoon bi. Kun dajal ngay ku baax rek suñu xarit nga.
Wallaay ndeysaan.
Ah.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi jot nii audio barki démb. Yàlla xam na ko.
Waaw.
Muy waxtaan ci yaa xayu yaa xayum.
Yaa xayu yaa xayum, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, mu ngoog di ko seetaan fii ci seen bi muy lu rëy ci noonu.
Macha Allah, ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla na Yàlla defal jàmm ak tawfeex surtout ak képp koo xam ne bëgg nga lu baax. Senewcom Média loolu ko tax a jóg, defar. Du yàqu mukk.
Déedéet.
Amul noonu.
Fans rek la am.
Wallaay ndeysaan.
Ku bëgg lu baax kaay nga ubbi ko nga yër ko.
Ndeysaan.
Loolu moo fi nekk.
Wallaay dëgg la.
Yàlla defal la jàmm te may la xéewal te may la wér.
Amiin yaa rabbi kan.
Bi jaay siina alayhi salaatu wasalaam.
Amiin.
Am naa fi saako dugub fii bu nu soq ba noppi. Booy dem nga yóbbaale ko.
Incha allah, am na mboq.
Waaw, am na mboq. Bu ñu defee, xam nga fenugrec?
Xam naa lépp.
Waaw, moom ngay boole moom. Am na saaru kii. Sungufu wen.
C'est que Aziz, sëñ bi daf may dugal parce que bu waxee lii dafa mel damaa wow te man wowu ma nag.
Déedéet.
Fii la ma demoon sax ngaam yi dafa wow.
Waaw, Mais bi ma waxee triple jeeg tey bi nga ñëwee nii tey triple jeeg nga.
xam nga lan la am.
Moo xam ne am nga fi ni nii, am nga saaku dugub. Yéen ñi bëgg loolu laa wax. Da ngay wut sungufu wen.
Ak fenugrec.
Ak fenugrec.
Waaw.
Sunguf bi ba mu nooy.
Waaw.
Gis nga boo amee sa dugub boo nga wol ko ba mu nooy. Boole ko lanti.
Waaw.
Bu soobee foo toog boo jóg da nga naa assumé ma loxo.
Recette baa ngi noonu kon.
Loolu nag maa ngi leen koy dimbale yéen ñi bëgg a doon.
Triple jeeg.
Ma goog na ngeen ko xool nag moom na naan temps yi waaw.
Ki tooj rek lay def.
Abdou Aziz nu siyaar la. Ñaanal tawfeex ak sutura. Yàlla defal la ko.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, seetal loxo bi, wéral yaram wi.
Amiin yaa rabbi.
Ba liggéey bi fu ñu ko bëgg mu raw fu ko weesu.
Amiin yaa rabbi.
Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Amiin yaa
Tey la ajuma.
Le 15.
Le 15 août, ah. Octobre. Yàlla na Yàlla may ñu fekke ko 2022.
Amiin yaa rabbi.
Ànd ak tawfeex ak jàmm ak sutura bi jaay Rasul alayhi salaatu wasalaam.
Amiin yaa rabbi.
Bay waajalaat nii bisu Rasul alayhi salaatu wasalaam. Yàlla ñu ko fekke ñun ñëpp ak yéen. Ngeen bari xéewal te bari jàmm te bañ am benn problème, bañ am benn stress.
Ndeysaan.
Bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, soxna Aïcha.
Macha allah, kan yal na la Yàlla bàyyi nga àggale ak sa sago ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Comme li nga wax léegi, suñu jeexitalu émission daanu ñëw rek ci juddik Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, li waral gàmmu ak lépp ñi nga xam ne rek ñoo opposé wu ne gàmmu warta am, loolu yëpp daañu ci gën a leeral. Nee naa chaque année daañu ci laal, chaque année daañu ci laal, ndax am na ñoo xam ne gàmmu du seeni mbir. Boo ko waxee ñun la ñun gàmmu ñu parce que bidaa la, daañu ci leeral bu baax a baax. Di insister bu baax ci numéro yi, Abdou Aziz, parce que léeg-léeg nit woo la ndeysaan daal di ne numéro sëñ bi dañuy woote ba suba mais du ñu jël. Du loolu, sëñ bi day faral di jàpp tout le temps. Ñun ñi ngeen di woow it noonu, ñu ciy jéggalu bu baax a baax, parce que li ñuy ne rek kiy wax ku ko seetaan ak ku ko déglu moo ko fi bàyyi. Kon yéen a ñuy seetaan, yéen a ñuy déglu, mais ñuy ñaan ñëpp ci àdduna bi, rawatina fii ci biir réew mi muy Sénégal, ku ñu jotul waccal ñu message ci numéro yooyu ngeen di gis. Numéro, ñaari numéro yëpp am na WhatsApp. Bu dee question la, waccal leen ñu ko ci. Léeg-léeg nit ne la so awma question, te bu sonnee ci woo sëñ bi dala naan am naa question. Ngeen dimbalee ko sëñ bi, parce que question yi moom mënu ko répondre ci privé. Dafay metti lool ci moom. Ñu leen koy ñaan rek te Yàlla rek tax. Képp ko am question bàyyil ñu ko, incha allahu rabbi. Temps bu mu am rek, àjjuma bi Senewcom la ko jagleel ci question réponse.
Lu question bi garaaw garaaw.
Waaw.
Bu ñëwee fii ci scène bi, li ci diine wax di nga ko dégg.
Dinañ ko traité incha allah.
Te Ginnaaw lu ñuy wax rek la.
incha allah.
Naa jot sëñ bi directement. Mën na jafe. Fii ne moo bés ma téléphone léegi nii.
Wallaay.
Maa ngi ci fekk ma julli joo ma noppi 732.
Wallaay ndeysaan.
Message loo koy liire?
Dama leen koy wax, nee naa leen man sax pour ma jot sëñ Assane problème la.
Waa kay, léegi nag yow question yi ci yow lay jaar. Na ñëw rek.
Na ñëw, dinañ ko indi incha allah.
Même bu ñu ko bindee envoyé ko, man dinaa ko yónnee soxna Aïssa.
Incha allah.
Wala sëñ Abdou Aziz mi toujours ngeen jot ko moom.
Mu ngi noonu.
Waaye bu dee directement man dama am yeneen yitte yu baree bare bare.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw, maa ngi jéggulu nag ñàkk gee jot.
Wallaay.
Ndax ku sa yoon boo wootee jot ki nga soxla.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Waaye Yàlla li mu dogal mooy
ku ñëpp soxla mënta yomb.
Des milliers de milliers de personnes.
Wallaay ndeysaan.
Yooyu moo fi nekk, kon maa ngi jéggulu loolu. Waaye nañ la jot daal moo gën a gaaw.
Incha allah rabbi, incha allah. Waa kay, jërë ngeen jëf, ñu daal di dem rek ñëw ci première laaj bi, Abdou Aziz.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa kay sëñ bi, tey soxna si nee na dafa bëgg ñu waxtaane rek loo mbir moo xam ne ndeysaan jigéen ñi bu njëkk ba rek daan nañu am mandarga buñ leen daan ràññee, maanaam ki nga xam ne dafa génn sol ndagg na, noonu la ko waxee. Nee na daan nañu wax ni kii jaam la, maanaam bët boobu lañ ko daan xoolee. Te du ñëw lu dul ni dañ ko violé. Moo taxoon bu njëkk ba doomu yu dul doomu yoon bare woon lool. Ñee na ñaareel bi, bu fekkee da nga génn nga mël fawu wala nga muuru, dañuy ne kii mooy gor.
Noonu lañ daan xàmmee te boobu diine amul. Donc ñu gis suñu yaay Khadija, ndeysaan, moom avant l'islam di ñëw nekkoon na jigéen boo xam dañ ko daan tuddee ataaxira. Mu doon jigéen ju sell, jigéen ju yiw joo xam ne muuraay wàccul woon, mais moom kenn mësul gis boppam. Te jigéen ju yiw la woon, donte diine kii wàccul woon, diine wàccul. Donc mu nekkoon ñaar yooyu nga xam daan nañ ci ràññee jigéen ñi, muy ki sol lu yiwadi ak lu yiw.
Barakallah.
Te ba tey sëñ bi, boo tijjee tey sa téléphone, yaa ngi ciy am ay publicité yoo xam ne ñu ngi ciy publicité li nga xam ne mooy jigéen. Tout le temps moom la ñuy jaay. Moom mooy futteeku, mooy nekk fu ne. Léegi ñuy wax ndax jigéen xam na boppam. Voilà, fi ko Yàlla teg fan la.
Waaw. Barakallahu soxna Aïssatou, li ñuy wax c'est une bonne question.
Ndeysaan.
Moom nga fi indi tey, yaa ki la ko yónni.
Ndeysaan.
Pour ñu jéem nag mu am bonne réponse. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali.
Amiin yaa rabbi.
Soxna Aïssa, jigéen mooy adduna.
Ndeysaan.
Su baaxee adduna baax na. Waaye soxna Aïssa, jigéen su bonee adduna bon na. Boo demee ci alquranul karim, borom bi tabaraka wa taala bi muy wone valeur am moom jigéen, bëgg a wax ay qualité am moom jigéen yi nga xam ne mën na ko produire mu nekk lu am njariñ moom jigéen. Réew la ko tuddee, réew.
Ndeysaan.
Waxul kër de, waxul néeg, waxul benn chambre. Réew la tuddee jigéen. Jigéen mooy réew wala nation bokk. Bismillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Jàng naa Faatiha ba noppi, ngeen baal ma, comprendre leen. Borom bi ni: wal baladu tayyibu yaxruju nabatahu bi isni. Ndeysaan. Waaye wala si xabusa laa yaxrujuhu ila nakida. Borom bi lay wax loolu. Yàlla ni wal baladu tayyib, réew mu naat. Te jigéen la bëgg a wax. Réew mu am recherche, recette.
Waaw.
Réew bu rafet. Tayib. Réew bu neex. Réew bu yiw. Ñu jàpp ni Sénégal ngay wax ak américain, français, yeneen yu mel noonu. Mun la waxuma yooyu. Yooyu ay dëkk lañu ci biir réew mi. Albaladu tayyibu mooy jigéen ju yiw. Comportement bii nga amee nii, ci biir ak ci biti, ci mbedd mi, ci biir kër gi. Suñ borom nee na ku mel noonu, laa yaxrujuhu ila nakida. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni. Waaw, yaxruju nabatuhu bi isni. Suñ borom nee na gàncax gu baax rek la lay mën a jox. Tool bu am doole, suuf su am doole, jiw bu baax, baykat bi tracé toobaam, tooba bu baax. Nee na bu Yàlla noppee ci moom ak tawam, meññet mu baax rek nga fa mën a am.
Wallaay ndeysaan.
Tool bu baax mooy soxna si. Jiw bu baax yi mooy baay bi. Yàlla moo leen di arrosé. Abdou Aziz, yaxruju nabatuhu bi isni. Lu ca mën a génn ca foofa, lu ñuy topp ëllëg lay doon. Dëggal loolu.
Illaa nakida, wax nga dëgg. Dañ ko jigéenal.
Waaw. Yaxruju nabatuhu bi isni. Yaxruju dana génn. Nabatuhu, gàncax xam nga moom ndaw sax. Diru yiw bi isni. Ci ndigalu Yàlla suñu borom. Ban jigéen la? Mooy boo xam ni su fekkee femme mariée la, du génn ci dul condition yoo xam ne yëgoon na ko borom këram. Su fekkee femme bu marié wul la, marié wul, du génn lu dul ay parents xam nañ fi mu jëm.
Ndigal waajuram.
Waaw. Su fekkee ku marié ba marié too, maanaam koo xam ne passé na jànq, passé na jeeg ba nekkatu borom kër, su boobaa lépp lu muy def mook ay doom dañuy diisoo. Barki dem fekk naa sa yaay sa kër. Yéen ñaar képp ngeen toog seen keppaar.
Weccante xalaat yaak mère. Fi jamono egg te xelam eggu fa, te yow mii ndaw nga xam ko, nga ne ko mère, fii la jamono toll. Fa nga naroon a sartaagal jëm fa yow te du te moom mu mag la, xam démb, xam tey, mun la soxna Aysa fii du fi. Jigéen ju baax a ngi noonu. Anta, yaa ngi dégg thème bii de, yow mi départ ko mën nga ciy jël dara. Bala ngay jóg Abdou Aziz wax ak sa yaay, maa yëg nga ni jigéen giiru dundam laa la wax. Giiru dundam du yilif boppam. Ah, kon ku daa wax kuy wax ne damaa bëgg a libre, xamoo li xew. Première suur ci kaw suufam moom soxna si. Ba dernier suuram ñu yóbbu bàmmeel du yilif boppam. Xam nga lu tax? Bi mu ne uwee ci néeg bi, kuy kilifaam?
Yaayam.
Yaayam.
Waaw.
Su waree namp yaay ji lay waxal. Su waree newal yaay ji lay waxal. Su soxlaa boppam yaay ji lay waxal. Moom liir moom. Su semee demee ba am 7 ans jëm noonu, papaam dugal ci loxo.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar ñu accompagner la yow femme. Ak sa taar. Yow jigéen ak sa jekkaay. Yow jigéen ak sa melokaan. Yaay féete gauche, papa féete droite, ñu accompagner la. Soo waree jàng yaag ñooma, soo waree toog génn yaag ñooma, noo war def yaag ñooma, ba keroog ngay gis Abdou Aziz mu bàyyi ko ci àll ba, ni yaay ak papa may leen ma, ma aw leen. Kooku am na nu mu tudd ci noonu de. Kii jëkk a ñëw sa kër di seet sa doomu jànq, nu mu tudd? Far. Waaw kay. Moom daa ñëw ni yaay ji ak papa ji, damaa bëggoon ngeen may ma, ma aw leen ci yilif gi ngeen yilifoon soxna Aysa. Nu teg ko ci ay sart juboo. Papa ji dégagé génne loxo. Yaay dégagé génne loxo. Abdou Aziz seere carrière bi. Su seen ñaan nangoo yéen ñaar. 3 ans, 4, 5 ans ngeen andi seen remplaçant. Soo amee 20 ans ak moom, donte yaa ngi ci kër baay, baay séeréetu la, sa doom ngay séyal.
Ci dëgg la.
Séeg sa bopp, séeg say parents, Séeg sa jëkkër, ba yàgg ngay séeg sa doom.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kooku mooy jigéen. Foofu fi mën a toll rek ci àdduna am na koo xam ne kii mooy seere carrière am. Soxna Aysa, na nga def? Nga ne ko eh, man dama am doom yu mag nag. Xanaa kon li ma la bëgg a wax, bàyyi nga xel say doom.
Waaw.
Kon doom yi am nañ cër.
Waaw.
Xanaa ko mu ne kër yi tas, xam nga lu ko yàq? Aussi day doxi soxlaam, ñëw fekk ci kër gi paa boo xamante nii ki motu ko bàyyi. Mu jël aw nguul. Mère bi ne ko dina fi am, mu ne ko dina fi amee. Bu ma nee karaté day coupable ba mu nooy, ñu naan xale bi daa réew, réewut. Yaay fi andil ku matul doomam bàyyi. Te bàyyi yombatul de. Bàyyi léegi yii lekk ndonoy kër jàmbur yi rek lañ fi nekk.
Ndeysaan.
Maa la wax lii, nax la. Bu ma jotee, bu ma tuusee sama salaire beeg sama procès beeg école bi fayeegu maag, ndekete yorul ñaar dërëm ma li ab dossier daa bëgg a lekk li nga yor rek.
Ndeysaan.
Góor ko am jom daaw ko def. Lu metti metti boo bëggee soxna si waxal dëgg rek, mais bu ko dig loo yorut.
Déedéet.
Te mi ngi ni gaañ ci dëkk bi. Ah, ànd ak jigéen di ko xalam tool loo xam ne du dëgg. Mu jàpp ni wax nga dëgg, mu baissé la bras ci sa wet.
Waaw.
Ngay dox ba yàgg bi bis mu la nekkati loo ma sox du dëgg.
Ndeysaan.
Nga xam ci moom loo xam ne waroo ko war a xamal, am nga àq.
Ndeysaan.
Yow waaj.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko. Sina Omar dafa am benn paa bu bëgg benn soxna, ndax dafa soxna si dafa rafet, tollu état. Góor gi bëgg ko, xamul lu muy def, mu dem tendre boppam.
Pour nekk xale.
Waaw.
Ok.
Xam nga Abdou Aziz ñoom bu la watee ba bàyyi la.
Daal di koy ñuulal.
La génne vin yi, ñuulal ko, fomp paa bi, décoré ko. Paa bi ñëw rek fekk soxna Aysa rek daal di ko daal di wàcce, booy sawa te kat ca maam yu jëkk yi la bokk. Commencé fils na nga def ni ko gars yi di waxe. Ah, nga xool ko nekkate boobu mën naa am sax costume da ko loué.
Ndeysaan.
Ak daal yu ñuul, maanaam da ko loué moo karawaat bi yëpp. Xale bi daanu mu dik ko lu ne. Xam nga am na yoo xam ne bu ñuy ngeen baal ma baal bu ñuy doxaan dañuy ab oto.
Waaw.
Dem loué mbubb. Walaay maa la wax lii. Man gis naa ku mu ñëw ban may ko soxna fi te nekkate bu saa yooyu jógee Dakar di ñëw Thiès am na fu ñuy loué ay grand bu jógee bu nee fay delloo grand bu ñu ëllëg bu ñëw defaat ko.
Dëgg la.
Waaw, boobu coono bu rëy.
La.
Koy nax.
Sa bopp.
Yàllaa ngi lay xaar. Waxal dëgg rek li fi nekk.
Wallaay ndeysaan.
Suñ la bëggee bëgg la, suñ la bëggul nga xam ne nag baaw da ngaa jeexal nag.
Bàyyil xale yi ak xale yi.
Nem toogee.
Waaw kay, moo gën bu baax. Nga nax ko ba jot ci moom dafa araam.
Ndeysaan.
Waaye kooku taxulaa jóg. Femme bi nga xam ni ëllëg mandarga yi ñu ko xamee woon. Bu njëkk bi jaam di am, buur di am. Boo ñëwee ci kër buur bi, jaam yi ñuy booleeg doomu buur wala jabar buur yu gàtt la ñu yor. Ba xam boo duggee ci kër gi rek da nga xam ni ñii ñooy dagi jabar buur bi wala doomi buur bi.
Ñeg yee ko dese ba léegi moo fa.
Waa ñag yi ñoom ñu koy booy seetlu seen film da koy gis.
Waaw, ñu gàtt la ñuy sol.
Waaw. Gis nga jaam boobu noonu. Yenn saay sax doomu buur bu góor bi daanu jëli ci moom.
Dëgg la.
Gis ko rek fan ko. Ndax dañ daan jekk nag, Yàlla moo bind jigéen noonu.
Ndeysaan.
Papaam tere tere mu bugg ca, wala doomu góor gu buur bu jigéen bi daal ci jaam bu góor bi. Daf daan am. Waaye muy jaam bu góor bi, muy jaam bu jigéen bi, daawuñu sol tiise boog si seen wóom. Bu dee bu góor bi bu solee tubéy ji du ca teg mbubb.
Waaw.
Bu dee bu jigéen bi bu solee lu gàtt li seetaan kese la ciy teg. Seen bi sax fulaar la koy takkee rek.
Maanaam dañ koy sous-estimer.
Waaw kay. Am lu mu sànni ca bopp baaku si néew.
Waaw.
Fu doomu buur jëm mu topp ko. Wala fu jabar buur jëm mu topp ko.
Mu topp ko.
Kon mandarga boobu nga ko daan xàmmee. Luy dox ba jamono boobu sensé. Jigéen ju yiw da nga ko daan xàmmee ci col gu yiw.
Ndeysaan.
Alxuraan na la ko wax ni la: yéen jigéen ñi, yudnina alayhinna min jalabibihinna. Mooy lii.
Waaw.
Yàlla nee na dama bëgg ngeen sol lu yiw, yéen soxna yi.
Ndeysaan.
Lu tax? Mu ne ko parce que ñi dul jigéenu jullit seen col yiwut.
Ndeysaan.
Ay daggit la ñuy sol.
Wallaay ndeysaan.
Kon bu ñu demee ba jigéenu jullit mënoo ko xàmmeek Marco ak ñoom Marisane, est-ce que soxna Aïssa xam na boppam? Ah, Aïssatou warul sol loo xam ne bu Marie Thérèse génnee ñu nuróole.
Fi ay suuratin maa shaa rakkabak.
Mënta nekk. Marie Thérèse sax mën naa changé wu ba fekk si la yow nii nga mel.
Waaw.
Waaye yow sa sol bu ko changé mel ni moom.
Ndeysaan.
Loolu war a am. Waaye bu dee si demal ci marché bi nga xool. Lu fi gën a vulgaire, doomu jullit yee ko sol.
Dëgg la.
Xam nga sol jiin dagg ko ay bën bën.
Déchiré.
Néew ma ñoom duñ ko def de, parce que man bariwuma la may dem marché.
Waaw.
Waaye li ma gën a xam ci suñu télé bi, doomu jullit yee ko fi ëppale. Déchiré, waaw. Jullit yi ñoo ko ëppale. Ah, Abdoulaye Si, boo leen toppee day dem ba duñu yem ci dagg pooj yi ak wóom yi. Fi seen awra ne, Dañ koy cuqati.
dañ koy dagg.
Fi ansi ne, ngeen baal ma, dañuy jàngale moo tax.
Dëgg la.
Dañ koy cuqati. Sëñ, xoolal, dem naa benn cérémonie religieuse laa la wax. Fan yi passé ci Touba. Conférence bi baa ngi waxtaan thème bu rëy ci jigéen.
Ndeysaan.
Mais am na soxna soxna ba mu ne tëll agsi. Li nga yére boobu ñu xawal nga xam ne ween yi day feeñ.
Waaw, gaz lay am.
Waaw.
Transparent bi la.
La ilaha illallah, Rasulullah. Xanaa loolu boo ko mënta sàkk indi bokk bu ko di fi ci milieu bi.
Ndeysaan.
Lamp yi leer nañ mu sol. Yére man xaw ma brodé la xaw ma. Waaye moom da ngay seen yaram wa.
Ndeysaan.
Waaye da nga koy seen siwul tiir bi ko ñëwal daa dagg fii.
Ndeysaan.
Nga xam ne ween yi moom yow moom bëgg xool, bañ xool. Yaa xam sëriñ bi nga, yaa xam ustaas, yaa xam taalibe bi nag yow. Ah.
Du yomb.
Bu doon kol bi sax taf ko ca nga ni fan.
Waaw.
Lamp te nag daa dem ba fa lamp yi ne. Mooy li doot na bu tukki.
Wallaay ndeysaan.
Waaye ustaas bëgg ndey waxtaan ci diine nu muy waxeeti. Bala ngay tere lu fi nekkul, li fi nekk ngi nii yaakaarloo yow. Ay sein dañ koy denc.
Wallaay ndeysaan.
Xaw ma boobu mbodd nu ko téere bi génnee, xaw ma ci femme bi koy ñawlu la, xaw ma koy ñaw la.
Ba mu xewee ba tey xewewul de, léegi mu am 3 at de.
Waaye lu bon a ngoog.
Ah.
Ah.
Ba mu xewee ba tey daal xewewul.
Ween. Ngeen baal ma yéen ñi may waxal.
Ndeysaan.
Ak yi ngeen di toogee. Dafa am secret bu ci Yàlla denc.
Ndeysaan.
Ci so ci jigéen.
Ndeysaan.
Ah. Xat sami Allah xawla lati tujaadiluka fi zawjihaa wa tastaki ilayhaa. Lu ko waraloon, pourtant soxna sa solo na yére de. Waaye comme daa amoon ginnaaw, sëgg julli képp, borom këram daa daan ni ko fii la combat bi, fii nga sëgg jullee, fii la combat bi amee.
Wallaay ndeysaan.
Kon ginnaaw jigéen am na bayre. Waaye yow yëgatoo ne am na bayre, yow mi ko moom.
Ndeysaan.
Ba nu la neex kuppati say jiin, lépp di feeñ.
Ndeysaan.
Xamoo ni ba tey weenu jigéen am na bayre. Yàllaa ci denc secret. Bu njëkk. Mbaa yëg nga daanoon ko xàmmee jeeg ak jànq moom ween.
Waaw.
Ñoom dañoo fàtte loolu.
Bu taxawee ñu xam ne jànq
Jànq la. Bu tëddee nga xamoon ni kii ab jeeg la.
Waaw.
Ñoom dañoo fàtte loolu. Kon moom signal fort la woon boo xam ni dafa am nu ñu ko war a protéger.
Waaw.
Xam nga liñ ciy pompe nu mu naa balcon la.
Waaw.
Bi loolu xewee la àdduna yàqu. Paccal, paccal, waaw.
Paccal bi.
Mu ngoog noonu la.
Da nga koy aj.
Waaw.
Da nga koy aj sol soutien.
Mais yow koo koy génneel?
Diw ko ba mu niin.
Waaw, pour lan? Yooyu yëpp du ma tooñ ay jàmbur naa ñaak yee ko fi indi.
Waaw.
Waaye lu bon a ngi noonu.
Ñàkk xam.
Ah, denc ko. Am na heure boo ko war a génne, am na ko tax. Dana ko soxla.
Ñu ngi daan fay pour xool ko, léegi c'est gratuit.
Laa ilaaha illallaah Rasulullah. Bu njëkk da nga maanaam nii nga solo rek ngay solo. Da ngay romb nit mu maanaam mu image bi jàpp ko képp, mu ni képp topp la. Di la xalaat guddeeg bëccëg ba jalal ko takk si soxna.
Da ngay nekk ak naar muy mëfaw ay at, doo mës a gis benn cëram.
Te ñoom Yàllaa ngi leen may leen, maa ngi lay wax lii. Mbaa yëg nga ne ñoom duñ nàmpal seen doom ci seen kanam goro?
Déedéet. Dëgg la. Dëgg la.
Est-ce que xam nga loolu, Abdou Aziz?
Dëgg la.
Sërif naar yu jigéen yi duñ nàmpal seen doom ci seen kanam goro parce que bëgguñu seen goro ki jur seen jëkkër gis seen ween.
gis seen Sama maam naar la.
Parce que ñoom xamoon nañ ni seen ween daraa ngi ci. Ba ca seen mooy goos bi ko war a nàmp, leer la war a nàmp.
Waaw, dañ koy nëbbu.
Waaw, kon xale bi da nga naan yor sa doom di ko nàmpal nii.
Dañ koy muur.
Ci sa njabootu bopp nga nekk.
Waaw.
Fop tuuti kol teg ci.
Teg ci.
Abdou Aziz, salaamaaleykum, nga fob sa kol ci kàpp ca kaw.
Waaw.
Wala nga jóg dem. Parce que xamoon nga ne sa ween wi daraa ngi ci. Mais bu dee ween wi sa yoon nekkatu ci, nu mu mel baax na.
Mbedd mi sax da ngay taxaw gis kuy jaay, mais génnee ween bi ci mbedd bi di nàmpal xale bi.
Waaye dafa ëpp.
Wallaay azim.
Yàlla xam na ko. Dafa araam.
Ndeysaan.
Mut la xan. Te am na benn hadis bu wax ni jigéen ñiy feeñal seeni pooj, maanaam li passé woom jëm kaw, nga génn ci lu mat baaraam. Kon fii rek doy na, waxuma nag boo ko passé. Ba mu muy agsi ci suuf fi ñu waxoon ni dagan na pour nga génne ko. Ñi koy def ak ñiy génne seen weeñ, mu ne am na benn appartement bu nekk ci biir sawara jahanama, boo xam ne sawara jahanama day ñaan Yàlla mucc ci appartement boobu. Suñu Yàlla faatee jaamam bañ dekkal leen ba noppi, balaa Yàlla jaam ñi dañ leen di tànn ñoom sélection. Kenn koy ñu génn image boo solee woon loolu ba nga génn. Ñu wax benn jiit bu ñuy wax xaaris. Moo ëpp àdduna. Ak fitam gu rëy. Moo leen di boot ñoom ñëpp daw mburum lu tàbbal leen biir sawara ba noppi doo ko dellusiwaat ñoo ko àttee jaam ñi.
Mais jigéen bi mën na ko sol ci jëkkëram rek wala?
Ah waaw.
Bañ a génn.
Foofu kay weesu na loolu bu dee ak képp.
Waaw.
Dindil boobu sànni. Boobu bu la dara wër.
Waaw.
Waaw. Su fekkoon te ni kër gi sax yéen képp fi ne.
Waaw.
Waxuma saal bi de. Waxuma néeg bi, kër gi yëpp bu fi solo.
Macha Allah.
Na la noo mën a def ba mu dàq la nag dee ko def. Waaw, ngeen di dàq ci biir kër gi yéen ñaar. Loolu Yàlla da cee kontaan ngeen di bége. Kon sa borom kër muy boobu bu gàtt bi ak ba ko gën a tuuti te féete biir. Bu la neexee sax, waaw, bu neexee bu sax bu ko sol.
Ndeysaan.
Sitin boobu nga gis noonu, bu la neexee bu ko yor. Lépp luy attiré waa ji ba tax du ànd ak sagoom, yow am nga ci droit. Waaye nag gis ngeen ni mu neexee ci waa ji, Yàlla fay leen. Bu dee sens contraire bi keneen ki, noonu la araame. Maa la wax loolu. Amul sama frère u jëkkër la, amul sama sœur u jëkkër la. Ginnaaw du sa jëkkër rek, yow am na loo xam waru koo gis ci yow.
Bokkatul, waa.
Abdou Aziz, sa soxna mën naa may sarak añ bu góor, mën naa may sarak reer, mën na ko seetal sax dara bi wala lal ci néegam, fekk moom nekkul ci kër gi. Su fekkee nag waa ji célibataire xas na nekk ci kër gi nga nekk fi, moom amul droit dugg néegam pour lalal ko lalam.
Macha Allah.
Su fekkee daa liggéey nag, mën na ko def bala moo ñëw.
L'islam dafa fiir.
Waaw. Te kat l'islam da fiirul, daa bañ lu bon.
Waaw, ndeysaan.
Jikki ba asi toog ba yàgg muy wax rakkam, booy na nga yem fi nga waree ma te yàgg ko teg.
Dëgg la de.
Jikki ba yàgg muy wax soxnaam, mais yow kii sax xanaa xam sama rakk la. Yàgg ko teg. Bëggul woon nga di dut dut ci boppam.
Dëgg la.
Te yow soxna si yaay imposé doute bi ci bopp waa ji.
Waaw waaw.
Mu commencé fiire ku mu warta fiire.
Wallaay ndeysaan.
Commencé xiiroo ku mu warta xiiroon. Yow temps yi ci ginnaaw dégg ko fi ko cor bàyyam jees.
Waaw.
Xëy di liggéeyi. Mu wane ginnaaw papaam ci fajar gi, bi mu dem na fi mu dugg ci néegam di yee soxnaam. Xaw ma lu xew ba waaj fekk ko ci biir néeg bi. Ndax am na bagage yu mu doon jël si. Yem ca dafa door papam jees ci loxo.
Kañ lay leer? Alaxira.
Alaxira.
Mën naa ñàkk. L'islam fiirut buñ ko tuddee, dafa bañ lu bon.
Lu bon.
Accident yi ak soog yi ci kër yi la bañ.
Ndeysaan.
Moo tax mu bañoon nga sol lu bon. Alxuraan ni la na ngeen di sol lu yiw te jot te fat. Ku solul lu yiw, solu lu jot te solu lu fat, bu la Yàlla dana yóbbu sawara jaxim ca biir appartement booba, téye la fa nga bax fa 40 at. Xam nga lakk-lakk bii gaa yi yóbbu hôpital, ñu fit la ba nga set, di xoolee deru kaw bi. Lakk-lakk ba nekk foofaa ko raw. Te comme yaa tey def ko, suñu borom ni la maa tey def ko.
Laa ilaaha illallah.
Parce que dafa am ay qualité yu ma def ci yow yoo xam ne mën ngaa yàq penc mi. Góor may nañ ko mu sol flottant ak seulement julee ko.
Ndeysaan.
Parce que du yàq penc mi, te Yàlla mi ko liggéey xam ko moo ko wax. Waaye xam na ni jigéen bu ko defee yàq penc mi, mun koy bu ko def. Parce que maa la liggéey, xam naa yenn critère moo nekk sa biir. Nga ne Yàlla toppal fële. Waxin la nag, ngeen baal ma. Sama fuu ci li nga wax, li ma bëgg a def laay def, damay jaxase penc mi.
Ndeysaan.
Pourquoi? Kon jigéen dafa daan am mandarga bu yiw. Kullaha xawra kay fi lan mën a yem. Ba Yàllay wax loolu, booba saaru sarme yi xew ñu tuddugun ko.
Dëgg la de.
Jamono dox ba andil ni mën nga toog ak Abdou Aziz ci benn salle ngeen di réunion, nga fexe ba jàpp ko te du ngeen wax. Mu yor bëggam di bind rek, léeg-léeg nga ne ko ni Aziz, xam nga boo xawee kii bëri tuuti rek boo ko wàccee dafa naan day comprendre. Bu réunion bi jeex mu la booy la ma doon wax fekk yaa ko tey. Yu mel noonu. Ba may dégg longuleef la. Ba lislaam di wax ni anisa kullaha xawra, booba ñu suñuy mentalité eggagul foofu.
Wallaahi.
Ndeke sa cat làmmiñ ñu mën naa tas dëkk bi. Ah, booy de bàyyi ñu naan ba ma ko jàppee daa ko mar ba mu mar mar ndek cat làmmiñ nga fekk ab dosin du nga di ko mar ba keneen ba mu egg teer may la oto bi. Xam naa bu nee woon bu njëkk dañ lay tuddee njogteef. Ah, kon Yàllaa leen barkeel soxna si. Def ci yéen ay bànneex. Def ci yéen ay taar. Minhunna jamilun la wax. Yéen da ngeen a taaru, da ngeen a yiw, da ngeen a am ay bànneex yi ni seen biir yoo xam ne góor mënu ko ñàkk. Suñu borom ne na leen protéger, habillé leen ba ngeen ci mu denc leen ba mu jot ci yéen. Ma wallaahi bu nin war a def bu nu ko defoon jigéen du lamb. Góor ñëpp a soxla soxna yi, waaye soxna yi lambal soxna yi, parce que xaaratu leen ñu jënd si leen ci marché bi, inventaire la.
Góor ñi nag ñoo bëgg seen sol yi bon de, boo ko deful dañuy ne kii meer la.
Góor ñan du ñëpp.
Ah, mais bari na ci de.
Bu la nee meer la, mais meer daa ay.
Ayut de, wante parfois da ngay gis xale bu ndaw day ne man duma muuru parce que dañuy ne meer laa.
Moom moo daa tardé moom.
Waaw, loolu la nag.
Gis nga soxna Aïcha, xam nga mboq.
Waaw.
Yow boo demoon ci jaay fi ñu koy jaayee.
Waaw.
Fekk benn xool teg benn xool booy jënd.
Bi ñu xooli woon.
Demal fi ñuy jaayee suukar si.
Waaw.
Fekk paquet bi ñu paqueté ak bi ñu takk ak bi ñu teg ne booy jënd.
Paquet bi.
Bokkut. Ah, yow di nga dem boo xam ne ñëpp ñam nañ ci ba noppi. Ah, Aziz du ko jënd moom. Paquet bi rek kay moom bu yóbbu këram. Booboo biyee booboo baax.
Yow.
Waaye am na si koo xam ni yow wóor na ne waa koñ bi nga nekkee yëpp ñoom Mor Khoudia ñoom ak ñoom Ndiaga ak ñoom Aziz rek ku ne génn naa ak moom deux mois. Ngeen rek koñ bi la gelu gaayee nga naa jox leen ma kooku. Doo ko dugg ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Saa yoo bëggee takk jabar dañ naan waaw soxna ay sax xam ko ñu ne ko sàmm bopp ba bokk.
Ndeysaan.
Ku baaxi parent ngi noonu. Xale booboo yaru. May nañ la fit. Waaye ah assisté ngaa def ndànk xale bii de tànkam bii du yendal du fanaanal comme bargalu maam. Yaa ngi may dégg?
Ma ngi lay dégg kay.
Gàtt tànk.
Dëgg la.
Baax na ci jigéen ju jaragut.
Ndeysaan.
Rawat nag ju jar. Gàttu làmmiñ baax na ci jigéen ju jaragut. Rawat na ju jar. Sol lu jot baax na jigéen ju jaragut. Rawate ju jar. Ah, milieu bu yiw nga koy fréquenté. Day tax maanaam ñëpp nopp la. Gaa yëpp bëgg la ba noppi Yàlla gërëm la. Wax naa ne fii nii am na doom yoo xam ne bu ñuy dem sawara yóbbaale seen yaay parce que seen yaay leen fa yóbbu.
Ndeysaan.
Ndax li nga doon liggéey rek lañ jël. Loolu moo fi nekkoon. Kon col gu yiw gi soxna Aysa mi ngi jël temps bi. Yàllaa ko digle ci Alxuraan. Ni jigéen ju yiw doom ju yiw lay jur. Waaye wala si xabu sa jigéen ju yiwadi laa yaxruju ilaa nag amul paa bu ko mën a yor. Loo bari bari wilaaya. Loo bari bari xam-xam. Ba defar ndaw soosu te ndaw si baaxut mënta ne. La preuve. Garaata nga yem ci yonent. Yonent Yàlla noo doom sawara la dem.
Ndeysaan.
Kon baax bàyyi taxut a baax. Yonent Yàlla noo jabaram sawara la dem.
Parce que ñoo trahir ñoom ñaar, an trahir seen, kii trahir jëkkëram, kii trahir papa.
Waaw.
Yonent Yàlla Nuux, 1000 ans yu manqué 40, yu manqué 5 ans, woote na ko. Ak la mu dund, laat na ko yónni, ak bañ ko yónnee ba noppi ba mu rey gaa yi, li mu dundaat kon ëpp na 1000 ans. Jabaram Yàlla yóbbu na ko sawara, te jabar yonent la, doomam Yàlla yóbbu ko sawara. Sahawi ila jabali ilal maa yaxsimuni la doom joxoon. Papa, li ngay woote doyuma.
Dégg nga.
Doom wax na ko baayam.
Mu ngi maam, maa xarraka bi rabbikal karim day ñëw.
Doom, tee ngaa ñëw. Yàlla ma yónni, mu ne ko paase yi ngay wax dafa xewi.
Wallaay.
Affaire maam yi rek nga may wax.
Ndeysaan.
Xale yaa ko wax seen papa. Non, sunu génération yi ngay wax ni bokkut ak li ñu dund léegi.
21e siècle, waaw.
Yonent Yàlla Nuux wax ba sonn.
Ndeysaan.
Doom ji lànk. Mu wéet ak soxnaam. Soxna Aysa mu ne ko tee nga wax ak xale bi. Mu ne ko baal xale bii. Am na yoo xam ne kenn tudd seen doom.
Waaw.
Ah? Oh, juróo ko moom dong. Sama doom ji. Maanaam ba paa bi du nangu tudd doom ci.
Ndeysaan, yaa ngi koy catu.
Gëmloo xale bi ne ko sa papa bëggu la.
Waaw.
Yaay dafa ànd koog doomam. Ba suñ borom xëy xëy mer. Yonent Yàlla Nuux ne ko waare naa ba sonn. Dóor nañ ma mu bëgg a dee. Xas nañ ma. Te luñ ma mus a xase sama jabar ko jiite.
Ndeysaan.
Ndax mooy dem ci samay noon di leen informé.
Waaw.
Ah, samay doom dem ci ay moromam di leen informé. Ñëpp lànkal ma. Yàlla xëy xëy ni ko damay tukkal àdduna tey bi mu ko ñaanee.
Ndeysaan.
Fob jabar ca lakk, fob doom ca lakk, ci ndox den xaar ñooy xaar sawara. Ana yonent Yàlla Lóot? Góor jigéen ku ko commencé fii ci dëkk bi?
Moom.
Ci moom la tàmbalee. Kan moo ko jiite woon? Jabaram.
Jabaram.
Giwin. Ah, Abdou Aziz. Imaginel jabaru sëriñ bu nekk giwin, man jombe wut.
Waaw.
Jabaru imam bu nekk giwin yombe wut, jombe wut. Parce que yonent jabaram doon na giwin.
Waay, wax nga dëgg.
Te garaat nga yem ci yonent de, ku Yàlla yi waxal. Kooku raw ñëpp. Jibril di wàcc ci yow, kooku raw ñëpp. Nga war a defar pinc mi, sa jabar. Yow daal foo ko ni ma dem jàkka jee ca réew, mu invité moroomam yu jigéen ñëw tëju seen biir néeg. Nekkal ko ca. Ba yow yonent bi booy jëflanteeg moom du ko sentir moom parce que giwin la. Lu yées loolu, xam nga di nga am tàmm yenn façon fo yi ñu xewal. Ba yow jë góor du la dara, mën laa satisfaire. Abdou Aziz, lu ko gën a bon amut. Moo tax maa ngi leen di attirer attention seen néeg yi, Abdou Aziz. Bu leen nungu seen soxna yi di fi dugal yenn obsé yi. Te marché bu muy jaayee na xam nañ ko.
Dëgg la.
Nga ñëw fekk ko ci taabal bi, yow ab seer nga, xamoo lu xew. Mu ne waaw soxna si, mu ne lii rek foofukaay xale yi, ndekete yaa ngi bëgg a dee. Booy génn moom moo koy jël moom. Foofu appareil bi dafa nekk ci boppam. Moo tax boo dee sport yi ba ñëw, da ngay bëree bëri ba sonn, mu ne yaa ci la xool, du yëg ni sax yaa ngi fi. Est-ce que day yëg ma boo yow da sentir, xanaa da nga maa sentir nu mu lay sentir? Yow ak weñe ko ban da ngaa yem ak moom. Nit nga dafa am fooy gaaree ak fooy tourné. Moom am na yooyu appareil ci biir néegam. Damay waxtaan ak benn femme, billaahi, soxna Aysa. Mu ne ko ma mayee la, mi ngi benn réew, mun ma soxla wu ma góor. Góor original nii. Lu tax? Mu ne ma bi ci marché bi moo ëpp doole, moo gën a gaaw. Moom daal fu mu mën a dem bu ñëwee rek branché na ko. Waaw, kooku lu ko nit doyeeti? Ah? Jabaru yonent Yàlla Luut moo jëkkee créé système mu giwin. Dem ba entraîné ci góor ñi, homosexuels yi. Nga xam ni Yàlla moo xëy xëy wax yonent bi ne ko, yow looy jaay? Mu ne ko, mu ne ko parce que sa soxna innahu amalun xayru saalih. Suñ borom a ko weer. Ne ko mbaa yëg nga ni sa soxna giwin la?
Ndeysaan.
Waaye sëñ bi keroog xaw naa crise.
Ndeysaan.
Yow sa xaritu nit rek wax ko ko seet, ni ko sa soxna si nangam, aussi sa soxna si nangam, nga baal ma. Na da ngay crise. Waat nag Yàlla wax la ko.
Choc la am.
Innahu amalun xayru saalih. Musta def lu baax, giwin la. Homosexuel la. Ci la Yàlla tukkaloon àdduna bi, xam ngeen histoire bi ni mu demee woon. Ba malaaka yi ñëw.
Waaw.
Waaw, kon ginnaaw jabaru yonent nooy yàq kër ci giwin, ay doomam di ko yàq ci homosexuel, ba pénc beeg ci fi mag si. Waaye suñu borom nee na ñooñu mattum sawara la ñuy doon ëllëg. Te Yàlla nee na maanaam kenn du leen dóor dóor yoon bàkkaar bi dañ. Duñ leen yóbbu sawara jaxanama 40 ans bàkkaar bi dañ, ñoom ba faw sawara la ñuy nekk. Homosexuels yi, giwin yi ak ñi mel ni ñoom. Yu baree bari doo ko mën a tudd fii. Parce que yenn saa yi nga tudd ci LGBT, gars yi xam nañ ko, waaye nga ba koros ko noonu rek.
Dañoo bari ay gaay. Nañ Yàlla musal ci ñoom.
Amiin yaa.
Waaye yow miy jullit na nga xam ni bul dugg mu ko sa biir néeg sol taal sa tablette. Soxna Aysa, mu jàkkaarloog sa awra.
Ndeysaan.
Ngay manipuler en distance. Abdou Aziz nga Sénégal, yaa ngi France. Yaag moom ngeen nekk ca. Njaaloo goo xam ni maanaam du dëgg. Ngay siicoo ko wëndeele ko def yëf ba yegg fa nga jëm. Nu capturé la malaaka yi. Def ci kii di la xaar ëllëg.
Ndeysaan.
Yow mii da nga xam ni da ngay prostitué wu. Ñu ne prostitution la xawma. Yow képp sa biir néeg nga nekk ca yow tam bu la neex nga taal sa appal def ko pare da nga koy yónnee nday xujja. Yow moomu noonu. Yàllaa ngi lay xaar yow tamit.
Te balaa ngay dee image yi dina ñëw ci yow.
Dina ñëw ci yow bala ngaa dee. Suñ borom waxoon na ni àdduna benn nen la.
Ndeysaan.
Lu waaye def boo ko tuub ba nga faatu mu ñëw. Boo gisee yenn saa yi nga def benn affaire ba noppi ni ceel nu xëy xëy dugal ko ci net bi.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla waxoon na la ko.
Ndeysaan. Wallaay dëgg.
Boo dee nag ba war a toll ci sukuraat ba malaaka mi ñëw ba ubbi la laafu càmmoñam, nga jàkkaarloog lépp loo mos a def ci lu bon. Ni nga koy gisee moom ngay xamee ne ko def li boo defee fii nga jëm, nga yuuxu rek sukuraat si yàgg. Foog ngeen def ndànk ci seen bopp, Yàlla da leen a soxla ëllëg ci milieu yu yiw, ci place yu yiw, pour décorer leen, pour tele leen soxna yi. Soxna ni muñ koy bànneexu ci àdduna, àjjana dañ ko fay bànneexoo noonu. Waaw, fexe ba nekk àdduna bu àllaaxira yow nga dem sawara, doo bokk mukk ci cérémonie ya, dara àdduna yow ko. Kon ñaari soxnaa ngi noonu. Xoolal soxna si Firawna si.
Asiyatu.
Nga xam dañ koy may Rasulullah alayhi salaatu wasalaam ëllëg ci àjjana. Mu seeg Firawna plus de 40 ans te xamul góor.
Xamul góor.
Parce que yëgoon nañ sama jëkkër si jëkkër ji ab saay-saay la. Te man dama ànd ak ku gëmul Yàlla, mu muñ bànneexu góor ba génn àdduna.
Wallaay.
Kooku beneen affaire la. Saa yu ko jëkkëram soxlaa Yàlla indi mbaam. Jëkkër ji nekk ca mbaam ma. Moom lañ joxoon yonte Yàlla Muusaa moom toroxal ko. Ndaw soosu ëllëg wax na ni bi Rasulullah alayhi salaatu wasalaam yaayam tollee ci war koo am, jóge na àjjana ànd ak orul ini ñëw ndokkeel si ko. Soxna Aminata ko wax ni gis naa léegi soxna su ñëw ci man toll taxawaayam kawe na, bët yaa ngi mel ni nenu bañooli.
Ndeysaan.
Yaram waa ngay mes-mesi. Laaj naa ko mu ne ma Asiyatu laa tudd. Sa doom ji nga ëmb mooy doon sama jëkkër ëllëg.
Ndeysaan.
Ñii ma àndal nag waa orul ini lañu. Jigéen ju yiw a ngi noonu.
Ndeysaan.
Waaye ku fooyee sa bopp ci àdduna bu ëllëgee yàq nga sa alaaxira.
Ndeysaan, macha Allah.
Jigéen ju yiw soxna Aysatu. Ci col, ci wax ak ci def.
Mooy jigéen ju pare.
Waaw kay, mooy jigéen ju baax. Waaye jigéen ju bon doom ju baax rek lay jur. Jigéen ju bon doom ju bon rek lay jur.
Ndeysaan.
Jigéen ju baax doom ju baax rek lay jur. Ku bëgg doom ju am baat wanal baat. Ku bëgg doom joo xam du am baat weddil baat. Lu la neex def. Fu la neex dem. Lu bon da ngay dajal ëllëg.
Macha Allah.
Barakallah.
Foofu defe naa ni Aziz leer na nañ, yal na Yàlla may ñu dégg ak topp. Yal na Yàlla defal lépp ci barke Yonent bi. Leer na nañ, ñu dem ci gàmmu te tëj.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mu nekk lu am solo rek sëñ bi, comme li nga wax léegi ci weeru olof ñu ngi ci 8 fan. Defe naa ni 9 fan ñu noppalu 10 fan mu nekk gàmmu.
Muy altine.
Muy altine, muy juddu ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, imam bu mujj bi. Mu nekk lu am solo, am ñu gëm am ñu gëmul, loolu laay wax ndax jullit yi ci seen bopp ñooy xeex ak jullit yi. Sëñ bi, gàmmu lan la, lan kan moo njëkk a gàmmu sax laay wax rek, ñu daal di ñëw ci loolu.
Xam nga soxna Aysa du asaar. Yonent bi lundi la juddu.
Macha Allah.
Lundi la gàmm. Xoolal Yàlla li muy def.
Ndeysaan.
Gis nga bi ngay dugg léegi ci cadre jigéen.
Ndeysaan.
Nga dugal ko ci gàmm gi. Xadijatu sax gàmm na.
Ndeysaan.
Moo njëkk a féete rencontre ak Rasul alayhi salaatu wasalaam ci giléem yu baree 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 bare.
Ndeysaan.
Or bu baree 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 bare. Ku Yàlla mayoon valeur la moom ndaw soosu.
Xadija.
Xadija. Ba ummina Xadijatin.
Ndeysaan.
Abliyal amal fil ilmi wal adabi rabbi wal amal. Yàlla na Yàlla taas ci barkeem te may soxna yu yiw ci barkeem moom.
Jigéen ju pare woon la.
Waaw. Am na ñaari borom kër avant Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Rasulullah ñëw nekk troisième. Waaye Rasulullah wax ni bi ma ñëwee ci moom xàmmewuma ko soxna su musta dem kër.
Ab jànq.
Macha Allah.
Xanaa kii seere boppam.
Waaw, macha Allah.
Est-ce que kon jaroon na, ngeen baal ma, ndaw yi ñuy jënd, sa borom kër war a ñëw nga dem wuti ko?
Déedéet.
Abdou Aziz.
Jaru ko de.
Ndekete kon jigéen, Abdou Aziz, su sëyoon ba tàggoog borom këram te sàmm boppam, su toogee quelques instants Laa ilaaha illallaah.
day nekk ndaw. Dëgg la.
Xadijatu mee ko furi fi.
Wér na, wér na.
Ah, benn semaine boo xam ne amuloo rapport, da ngay commencé dellu.
Waxuma la ak ay at.
Yow jigéen day dem am doom léegi ci taabal ci.
Ndeysaan.
Génne ab champion ponkal.
Ndeysaan.
Koo xam ne mat na 2 kilo wala 3.
Ndeysaan.
Ngeen baal ma, xanaa boobu bën bën da yaatu na.
Wallaay ndeysaan.
Nu teg ci 15 fan, baaram du ca xajaat.
Wallaay ndeysaan.
Kon day dellu. Kon boo correcté woon kay yow, du jar kay Abdou Aziz nga ñëw nga dem dang dang Dakar, Dakar, Cees, Cees, fu ne nga ne koy jaay affaire bi.
Wallahi.
Yow koy nax.
Affaire bi sax du affaire bi.
Déedéet, déedéet, ay formalité la rek.
Ndax mënoo ci dëkk.
Déedéet, yow jënd ak ndaw ñu monteel la ko pour waajaa ngi ñëw. Te su waa ji ñëwul woon tey, balaa soo nga bëgg a dee.
Cey Yàlla.
Koy nax.
Sa bopp.
Jigéen day delluwaat ba mel nu mel nam meloon. Maa la wax lii.
Dëgg la.
Kon nag yow dañu laa santoon ne nga yiw sa correct rek.
Ndeysaan.
Bul baadoo la.
Déedéet.
Sa bopp rek nga am. Waxoon naa la fii ne la ku baax ci kaw suuf jigéen a ko jur. Moo xam le président de la République la, moo xam xalif généraux la.
Mooy magasin de reproduction.
Wallahi, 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 bi gën ci magasin yi nag. Mooma lu baax mooma. Te kenn mënu koo ñàkk.
Ndeysaan.
Waaye moom nag bu sàgganee boppam, summa radadnaa asfala saafiliin.
Waay.
Ah, boo demee ba yow xamatoo sa bopp, ku am 1000 francs ci nga bokk, kabaar bu ne nga dem fa, ah, dancing bu ne nga dem fa, hôtel bu ne nga dugg fa. Boo xuma sax bàyyi ma sax mujj na di la monter yow bàyyi ma. Yow xam nga sa bopp?
Déedéet.
Te it bàyyi ma yaa ngi monter jigéen ñi.
Ndeysaan.
Kooku mooy kan? Xanaa lii moo ñeme sawara. Est-ce que bànneexu àdduna bi jar na loolu? Bi ummina Xadijatin.
Wallaahi.
Xool leen ci sunu yaay Xadija. Xadija mi ñu tuddee Tahir.
Waaw.
Même doomam jii di Fatima noonu lañ ko tuddee. Fatima mu Tahara. Yëg nga ni Fatima daawul gis régal?
Déedéet.
Mos koo gis.
Ci baaraam bi la ko daan gisee.
Même bu daan am doom, dereti wasin ji ànd ak xale yi du ñëw ci moom.
Du ñëw ci moom.
Ndax sell.
Waaw.
Te soxna si Fatima guddul fan, 33 ans am.
Wallaay ndeysaan.
Jur fi Assane ñoom, jur fi Ousseynou ñoom, Seydi Abidin ñoom, mel ni mel. Gën a siiw ci nekk jigéen ju Yàlla bind ci kaw suuf, Fatima ci gën a siiw.
Ndeysaan.
Baax na bàyyi de.
Wallaay.
Waaye yiw na de.
Wallaay.
Xadijatu avant Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Musta sol lu vulgaire.
Déedéet, ndeysaan.
Bopp nee na musta génn.
Ndeysaan.
Ay weenam musta génn ci mbedd. Mu baal ma, ay poojam jàngalee tax ma wax ko ni du sama morom nag. Waaye seen sama tante yi laay jàngal.
Jàngal.
Waaye tànk yi bokk ca kaw musta génn ci mbedd moom yaa Xadija. Dënnam góor burul borom kër mus cee teg bët.
Ndeysaan.
Dañoo wax ni ñoom ak famem Abdou Aziz lam yasrabil xamr.
Ndeysaan.
Walam yasjud ila sanami. Musuñu naan sàngara. Moom Xadija. Xadija laa wax. Musta suyootal xërëm.
Ndeysaan.
Moom soxna Rasul alayhi salaatu wasalaam jooju.
Ndeysaan, te daje na ak xërëm.
Bañaka papaam sax nekkul woon julit.
Déedéet.
Ah.
Jigéen ju ñu préparé la daal.
Dañ ko préparé. Mu jaar ci say génn ci am ca njaboot, jaar ci say génn ci am ca njaboot. Doo ko dajeeg Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Am ci juróom benni doom.
Macha Allah, ndeysaan.
Bi ummina Xadijata.
Ndeysaan.
Ah, hablil amal fil ilmi wal adabi rabbi wal amal.
Ndeysaan.
Tuhfatul mutadarihin. Seen maam Xaadim Rasul moo koy woy.
Ndeysaan.
Ne Yàlla maa ngi ñaan ci barke suñu yaay Xadija.
Ndeysaan.
Yàlla na nga yiwal suñu soxna yi ci barkeem, te Yàlla na nga def suñu soxna yi ñu nangoo jëf ngir Yàlla.
Ndeysaan.
Jikko ju yiw joojoo ko topp. Ba bi mu gisee yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu sopp ko.
Ndeysaan.
Can boppam, fab alalam jox ko ba noppi di ko tërbiwu ba am ak moom juróom benn doom. Yonent bi set juróom ñaari doom la am.
Waaw.
Pour nit ñi dégg wolof moo tax du ma la wax ay tuut tànk.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ay bant lañuy wax te nit du bant. Da ngay wax li mu doon ndax kii comprendre. Am na juróom-ñaari doom, juróom-ñaari doom, juróom benn Xadija leen jur.
Kenn ki la ka la jur.
Waaw. Salaa salaam moo wax ni kere bi ko ko joxee moom. Te moom xamoon na ni mus naa sëy.
Ndeysaan.
Nee na xàmmewu ko jànq bu mus ta dugg nekk.
Ndeysaan, macha Allah.
Boobu tagg neex na de.
Wallahi azim, ndeysaan.
Sa borom kër, Abdou Aziz, xëy ni suu madame, tu es trop belle.
Ndeysaan.
Hein? Mu tiitaroo.
Ndeysaan.
Mu ne ko ba noppi nag da ngaa sàmm sa bopp.
Macha Allah, waaw, loolu dafa neex.
Xadi, xanaa mosoo sëy? Mu ne ko pourtant mu amoon yaa xam nga sama borom kër la. Mu ne ko non, mais man pour man yow mosoo sëy.
Macha Allah.
Waaw, loolu sëñ bi jar na lu ne.
Wallahi.
Sa borom kër génn ñëw fekk nga mel ni ko neex.
Ndeysaan.
Wala yow jànq bi ñu may la fekk mu mel ni ko neex.
Ndeysaan.
Yow nga toog ba soxla sa nga yëg sa bopp ni man bu ma faatoo dem àjjana, yow mën nga ko.
Ndeysaan, dëgg la.
Yow mën nga ko.
Dëgg la.
Parce que li yóbbu ni sawara xam nga ko.
Dëgg la.
Mu wóor la ni man fii ma toll nii sama diggante sama borom seet naa janvier daaw ba janvier ren moyu ma fi Yàlla.
Ndeysaan.
Te maa ngi jaamu Yàlla.
Ndeysaan.
Moom ku la tee tabaajal?
Kenn, ndeysaan.
Mais kan moo koy assuré?
Dëgg la.
Penc maa ngoo yéen janvier daaw ba janvier ren assuré rek nga xam da ngay dem àjjana léegi.
Ndeysaan, macha Allah.
Ah.
Wallaay.
Yomb na.
Ndeysaan.
Te kaay ma wax la tuuti. Yàllaa ngi def leer goo xam ne sa yii.
Waaw.
Su fekkee ngelaw du ko ëpp lu bari. Bis boo duggee seen néeg yow ubbi ko rek nga xool sa tànk rek muy melaxe.
Dëgg la.
Day am leer. Boo ko tag pooj yi ñoom day ante mais bandang bandang ca mbedd ma day ñuul kuk bu ko foofu mu tëg téeméeri saabu du set.
Ndeysaan.
Bu noppee diw ci produit bu ne.
Ndeysaan.
Rocci ko rocci waaye du am leer.
Ndeysaan.
Waaye teint bu rafet. Muurul sa cër yi.
Wallaay dëgg la, ndeysaan.
Lu ko gën a rafet amut. Muurul sa ween wi, muur sa dënn yi, lu ko gën a rafet amut.
Dëgg la.
Du ummi naa Xadijata ab diir amal. Jigéen ji ngi woon noonu.
Ndeysaan.
Ba yonent bi garanteel ko li fekk yaa ngi dund doo am wujju.
Ndeysaan.
Moom Xadijatu. Ah, doomam ñëw Fatimatu di caatam. Musta gis reegal ndax set.
Waaw.
Xoolal loolu, Fatimatu Sahara.
Wallaay, ci ve bi rek la ko daan gis.
Yàlla xam na loolu. Du gis póot, du gis reegal. Ba bu muy am doom comme ça, doom ji day ñëw noonu.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ñi koy toppatoo saa duñ sonn ci sang ak fóot ak raxas. Ndax sell.
Ndax sell.
Xoolal baat bi mu wax kere bi muy waaj génn àdduna. Wax Seydina Ali borom këram. Tëdd ci lal bi di onk. Moom mari Seydina Ali ni ko ah. Mun ko yëg naan damay dem.
Wallaay.
Waaye maa ngi lay ñaan ñaar. Rek Aliin. Mu ne ko su ma génnee àdduna sama awra bu ko xool.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndekete li ñuy ànd yëpp ñoom ñaar ba am njaboot, Seydina Ali musta jàkkaarloog tamit sa soxna.
Wallaay ndeysaan.
Ah! Xam naa si nu muy def torche yu mag yooyu lay sarse ba mu fees. Ah.
Ndeysaan.
Gaa yi ne ab tool ku koy bay da ngay xam fu mu tàmbalee fu mu yem. Torche bi lañuy taal.
Ndekete foofu sutura la. Macha Allah.
Ah waaw, boo mënta bañ a egg, waxuma araam na de, waxuma loolu de, yow oustaz ma war a tontu ëllëg. Ndax audio yaa ngi ci biir kii fees dell moom. Araamul, araamul, waxuma araam na. Mais ormalante bi.
Respect bi. Ndeysaan.
Waaw, boo ci booleeg benn waay boo xam ne daa fas yéene moom gémmiñam gi lay ngaay ba mu sës. Mu teg ko foofee.
Ndeysaan.
Ah.
Wallaay ndeysaan.
Mel ni ko yor tàngal yooyu yor bant yi.
Ndeysaan.
Abdou Aziz.
Nga dëgg de.
Ah yow ñu la wormaalal fii boo egg maanaam xool bu bari bu jege yow nga fa yow ni da ngay maram da ngay macc ak yow ngay def yëf.
Gaa yaa ngi cay kaas de ne araamul.
Waaw. Mais yiwut.
Ndeysaan, waaw.
Abdou Aziz, mënoo sa kurus gi, sa gémmiñ gi nga tot sa kurus toog allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima ba daanu ca jàkka ja, ngoon jot nga fas yéene daanu ca marga.
Aziz, dégg sëñ bi salaatu ala nabi kii la may salaatu fatiha.
Ah.
Yow lay waxal de.
Waaw kay, di salaatu fatiha ba gaa yëpp ñu Abdou Aziz moom morom gaa yi daanu.
Ndeysaan.
Ngoon dem ko sum nga soxna si bisimilah lu tàmbalee nga fab sa gémmiñ teg ci gémmiñ gi doon salaatul fatiha fii ah moo nekk foofa.
Ci la hawla wala quwwata. Ndeysaan.
Xoolal li nga jox Yàlla, bàyyi kook Yàlla.
Ndeysaan.
Liñ la ci sant nga war ko ca def nga yow. Waxuñu woon ngay mar foofa di muuco ko macc.
Li ci jig jigéen ci borom këram moom jigu ci góor, parce que du benn. Góor daa yor lu mel ne aw itam taxaw. Te moom la yor daa ko ram kee nag dafa yor lu mel ne ndaa. Te soxna Aysa, maa ngi lay wax benn affaire rek. Maanaam boo maree naan fi ne nii, dem ci ndaale fi nga war a naan, da ngay foofu sa gémmiñ dëpp ko dëtam ko.
Pot bi ngay jël.
Ah waa kay, waa lu tax nag gaa yi nanguwoon lool? Nga bëgg koo dëtam te nangoo tànk naan.
Ndax nga dëgg.
Ah, atte leen foofu rek.
Wallaay dëgg la.
Boo ko defoon ba noppi sax ni ñokket daal di ndox mi nga assis naanoon assis day lànk. Xanaa du ma dëpp sama gémmiñ ci pot bi kay di furux furux ba noppi jox la ne acca dëtamal yow tamit.
Ndeysaan.
Tee ma xob kaas xeli naan jox faaf kaas la xeli nga naan.
Dëgg la de.
Kanamu jigéen du woon làmmiñu góor tax koo jóg. Dañuy jàngale moo tax ma leen di wax lii.
Dëgg la.
Boo demee ci nag version yi bari na. Lu ne wax nañ ko. Waaye da ngeen xam ni gémmiñ gi tudd Yàlla, bum tux, bum ci naan, Bum ci jëw, bum ci lekk lu araam, boo bëggee li nga bëgg ci Yàlla iqaaba, maanaam ijaaba, nga gaaw ko am.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Gis naa fu Yonent bi alayhi salaam wax ni boo bëggee xar kanam bu ñaaw toujours del jàkkaarloog awra jigéen. Loo wir di wir doo leer. Am ñoo xam ne boo nee jàkk seen xar kanam da nga leen di sopp ndax leer gi. Te am nañ jigéen ni nga ko amee de pourtant.
Ndeysaan.
Fi ne da ngay dem ba feebar ci nga xam ne yow seetaan film bi moo lay gënal suyee film bi.
Boo ko seetaan doo ko joué.
Waaw. Xam nga am sa soxna mu ne ci biir néeg bi. Bala ngaa jotee mu daw ci salle de bain bi taal sa téléphone. Ba yëg ca kaw étage ba ca kaw doog a wàcc ne ko bisimilah. Yow yaay kan? Li waa ji def kay defal ko sa bopp. Moo gënoon.
Mais nag sëñ bi, am na ñoo xam ne duñ doon acteur ba keroog ñuy dee nag.
Ah, dañoo war a jéem a
Yàlla nañu Yàlla def acteur fépp na ci côté yëpp, ñu doon ay acteur.
Jéem leen doon ay acteur. Mais ay seetaan film.
Waaw.
Boobu du affaire bi.
Déedéet.
Mu ngoog, soxna yi dégg ngeen ko, soxna si ne ngeen fexe doon acteur. Au lieu kon ngeen di taal film bi seetaan ko doog a ñëw seen biir nekk.
Mais ci lépp ko ci lépp rek ñu doon ci ay acteur.
Yow góor, yow jigéen. Kon boo la fi nekk. Léegi nag gàmmu, soxna Aysa, nan Yàlla dimbali.
Amin.
Ñu bari ci jullit yi, du ma wax ñun jullit yi. Man su ma leen di seetaan temps yi damay tiit. War ma yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yow daal fóor boo ko takkal ñu la tekkil. Ah, damay seetaan benn waaye démb mu ni seet nañ Alxuraan ba mu jeex. Aay buy junj màggal yonent bi gisuñu ko ci. Maa ko seetaan. Te Yàlla wax ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuha allazina amanu wa sallu alayhi wa sallimu taslima. Xanaa ñëpp duñ wasifa.
Wallaay ndeysaan, wasifa ndeysaan ci.
Xanaa déggunu loolu.
Wallaay, chaque jour ñu dégg ko ci jàkk.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.
Ndeysaan.
Ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Ndeysaan, macha Allah.
Borom bi nee na man Yàlla mi leen bind bind ko. Wa malaikatahu, ak mboolem sama malaayika yi nga xam ne duñ mooy ndigal. Ñun ñëpp ñoo ngi ànd di célébrer ci Rasulullah alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam, ndeysaan.
Yaa ayyuha llazina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ma. Te su ma diglee ngeen def, su ma teree ngeen bàyyi, sallu alayhi, célébrer leen baaxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te julli ci moom.
Wér na.
Bu ngeen sonnee wasallimoo, su ngeen sonnee taslima ngeen noppalu, bu ngeen noppaloo ngeen delluwaat.
Wallaahi.
Man Yàlla mi dul sonn nag maag samay malaaka aw ma noppalu.
Wallaahi.
Xam nga yu sallu ala nabi amul taslima. Sallu alayhi wa sallimu taslima am taslima. Kon julit nit day sonn, moo tax Yàlla ko boo sonnee noppalul, defal nga ko daaw, noppalu ba déwén nga defaat bis bu rëy. Bég ci yonent bi ak say gaay. Man bi dul noppalu nag chaque jour maa ngi ci. Benn waaye ne la gisuma ci Alxuraan aaye buy junju jox yonent bi fóor boobu, gisuma ko ci. Xanaa jàngu. Xanaa jàngu. Yow jullit nga, bul weddi.
Ndeysaan.
Dama laa wax léegi ni la yonent Yàlla Isaa du xam nga ko.
Waaw.
Amul suur bu ñuy tuddee Pâques le 24 décembre ak 31 décembre amu ko.
Pâques. Am na ko.
Te yonent bi ko gën a màgg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ëpp ko doole.
Fuuf.
Te Yàlla wutal na ko suur boo xam ne bu ñëwee ñu fàttali ko ku baax. Ay waay sama waaj. Alxuraan na wax ni kullu hisbin, kullu hisbin, chaque génération La wax de. Bu mu mën a doon chaque 100 ans bu nekk, chaque siècle bu ne, bi ma ladayhim farihun, am na suur bu ma leen may boo xam ne ci la ñuy feete, am ku ma leen may koo xam ne moom la ñuy bégee, am lu ma leen may loo xam ne ca la ñuy sentir seen bopp. Yàlla ko wax. Kullu hizbin, kuréel bu mun ne mën a doon, bi ma ladayhim lañ am, ca la ñuy bég, ca la ñuy bégle. Ñun Rasulullah lañ am.
Wala.
Nga ne kenn du bég ci moom, kenn du ko dajeel, nañ ko bàyyi noonu rek daal fi mu juddoo noonu génn ci. Julli juróom dañ ko ko yónni. Weeru koor dañ ko ko yónni. Natt asaka dañ ko ko yónni. Aj Màkka dañ ko ko yónni. Moom du moom, Rasulullah mooy moom, moom ci waxum moom.
Yonent fonction la.
Waaw, duñ ko bëggee. Lu tax ngeen def élection fal seen président, tànnal ko bis boo xam ni moom lañu war a daje ñun ñëpp pour takkal ko garaat bi, gars yi topp ko, te yonent Rasulullah alayhi salaam ngeen nunguloo ko.
Ndeysaan.
Réew moom musa wate bu président noppi am na suur boo xam ne ci la ñuy daje.
Waaw.
Ñëpp toog mu waat, ñu jox ko raaya mu yëkkat loxoom, ñëpp bég bu noppee du moo am ci réew yi.
Waaw.
Waaw, lu sax ñu bañal ko yonent bi.
Moom jaaxal.
Soo day sa aj Makka, donte julit yaa ngi koy def, ku tax?
Ibrahima.
Yonent Yàlla Ibrahima fa la jógee. Ah, aj Pâques 24 ak Toussaint yi ci aju, ku tax?
Jésus.
Si si. Wa rafa'naa makanan aliyyan waskur fi kitaabi Idrisa innahu kaana siddiiqan nabiyya. Nga xam ne Yàlla nee na yëkkat naa ko, yëkkati Yàlla. Jox Idrissa cër bu kawe ci kaw suuf. Ñun ñëpp ñu nangul ko ko. Waaw, lu tax ñu bëgg ko bañal yonent bi?
Wallaahi.
Waaw, weekend samedi ak dimanche ku tax? Yonent Yàlla Musaa nga d'accordal ko ko moom, lankal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Pourquoi ça? Ñoom fu ñu amee feet ngir jaloore bu mu def, Rasulullah am na feet ngir jaloore bu mu def.
Déet, ngay am anniversaire sax di ko fete.
Waaye ma ne saa yi doo ngénte woo barki dem.
Waaw.
Wuti xaram.
Aziz sëñ beeg lay kii de.
Wuti bongoom, wut galaas.
Xew-xew bu rëy.
Waaw, caay ju ñuul ju gàtt tëb. Waaw, Rasulullah nag.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yow ginnaaw sa doomi bopp yow.
Wallaay.
Ah, da ngay kontaan ci am naa ko mel nii. Ah, ponkal mu toll nekkee. Laal ma fii.
Ndeysaan.
Ponkal mu toll ni Rasul alayhi salaatu wasalaam, Abdou Aziz doo ko feete.
Wallaay ndeysaan.
Barke ne moo njaay dégg naa doon seetal.
Loolu de am na.
Ponkalu nag la wut. Xaw ma ñaata nag sax la wut. Ah, luye ay oto.
Aziz, sëñ bi da laa bëgg a jaay de.
Barke sëñ bi.
Gars yi moom léegi ñu tàmbali laaj Aziz ñaata galoo la takk. Man nag duma ci wax.
Bari na, bari na, bari na. Aziz fi ne si sars na.
Duma ci
Na jàpp ci Yàlla rek.
Vérifié na de, nee na Aziz.
Madame nag ma baal na yow bokkoo ci waxtaan bi, mbaa du ma seetaan.
Non, dina la comprendre.
Am dina ma seetaan, madame dina ma seetaan.
Wuy ma, nee na wëndeelal kurus bi.
Waaw kay.
Kon pareegul.
Dégg nga wax nii.
Ndeysaan.
Ginnaaw yow booy seetal da ngay wuti nag.
Wallaay.
Wut gileem ak la ca war a ànd. Woo say xarit ñu daje. Ngir màggal sa suuru séet gi yow. En tant que homme. Waa Rasulullah nag.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye yow tamit bàyyi na yonent bi boo gëmul. Ñun buñ koy tudd dañuy kontaan.
Wallaay ndeysaan.
Ah, Yàlla xam na ni fii dañuy tudd Muhammad ñëpp te gëm ko, boo ci Muhammad day tiitaru.
ak wér. Wallaay ndeysaan. Ak
di meleste ko. Ah, ku ne yàkkamte am doom tudde ko ko feete ko, koo tudde sa doom Muhammad.
Wallahi ndeysaan.
Ah, nga lànk.
Wallaay.
Bàyyil nit ñi. Bu ko fi kenn defee ñun mag ñi ñu amaleen raw.
Ndeysaan.
Duñ seen morom.
Mukk.
Borom xilaas saar.
Wallahi.
Wasalliyan ya ilahi wasiyan abada anna Muhammadan. Déggal looy wax. Daajën bi rek laa wax.
Wallaay ndeysaan.
Wasalliyan maa ngi julli.
Wallaay.
Moom gëm na ko moom.
Bu wér.
Yaa ilaahi yow sama borom mi ko def ba noppi sant ñu def war koo def.
Ndeysaan.
Koy julli mu ni ci Muhammad abadan faw.
Wallaay ndeysaan.
Man anna muhammadana muxtar Moom Baye Maodo loolu la wax.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Nga dem Tuubaa fekk genn góor ca kaala ga. Sali ala Muhammadu Seydina Muhammad. Loolu xew ci réew mi, Sëñ Tuubaa nee na.
Wallaay wér na.
Julli leen ci Rasulullah te màggal ko.
Wallaay ndeysaan.
Loolu xew ci réew ci mag ñi.
Ak a wér.
Nga ni yoroon fi kenn du ko màggal. Da nga xamul li xew.
Yaa ko nu def mos.
Demal Kawlax fekk fa góor gu mag ga.
Baay Ñas, ndeysaan.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala. Gis nga ko.
Ndeysaan.
Mag ñi fii looloo fi nekk. Kenn du am jàmm altine bi ngir bëgg ci Rasulullah ak fàttaliku ko. Ñun mën nu ko fàtte. Mën nu ko bàyyi noonu mu dem. Fu mu toll dañ koy nemmiku jour par jour, heure par heure, seconde par seconde, di ko tudd, di ko bégee.
Ndeysaan.
Parce que am ñun am na lu mu ñu jariñ.
Wallaay dëgg la, ndeysaan.
Xoolal, du rek dañuy julli sëlmal dem suñu yoon.
Déedéet.
Woor dem suñu yoon, fàtte Rasulullah, déedéet. Moo di bagage yi.
Wallaay ndeysaan.
Abdou Aziz, su ma jëlee sama téléphone ni la am nga Wave, ma laal code yónnee la 100 000 francs. Nga bëgg a sant 100 000 francs yi feetoo ko, fàtte man mi la ko jox. Waa ki ko yónnee nag?
Wax dëgg Yàlla.
Mooy Rasul alayhi salaatu wasalaam. Moo tax man bu ma sañoon luy bëggloo gaa yi Rasulullah nekk leen ci. Di leen ko wax.
Ndeysaan.
Luy tax ñu sawar ci jàpp ko nan ko def.
Ndeysaan.
Koo xam ne Yàlla nee na in kuntum tuhibbuuna Allah.
Ndeysaan.
Fa tuhibbu. Su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, bëgg leen ko. Fattabi'uuni.
Ndeysaan.
Yàlla ko wax ci Alxuraan.
Ndeysaan.
Bu ko kenn nuyu te yoru addiya.
Ndeysaan.
Bu Rasulullah di wax ak yéen, bu kenn yëkkati sa kàddu, noppi leen ba yonent bi wax ba noppi ngeen doog a tontu, te bu ngeen tontu wax leen ndànk. Bu ko kenn gëdd, bu ko kenn fëgg bu dee nelaw, bu ko kenn déranger. Ah waaw, war ba ji Yàlla jox ko ko, ñun duñ ko ko jox.
Ndeysaan.
Yàlla nee na Rasulullah buy ses bu kenn yëngutu ci wetam.
Déedéet.
Booy wax ak Rasulullah, Abdou Aziz, Abdou Aziz dama laa soxla, ñëwal ba sës ci moom. Te buy wax bul wuyu, noppil ba mu wax ba noppi nga ne ko waaw d'accord. Bul werante ak moom de. Bul jaar ci ginnaaw fenêtre am di ko woo. Saa yoo ko bëggee nuyu si na nga yor dara.
Moom la maam Cheikh rawee woon gaa yi ci sëñ bu mag bi.
Ci la rawee. Ñu tudde ko nuyu murit. Dafa jox kilifaam cër. Lu moom jébbal ko ba noppi bàyyi ko boppam, ba noppi jox ko boppam, moo tax mu raw nit ñi.
Wallaay.
Baabul Muridiin.
Wallaay.
Ku la gën a jox cër sa kilifa moo la man. Ñun dañoo bëgg yonent bi. Bëgg ku bëgg Rasulullah.
Wallahi ndeysaan.
Loolu rek nu boole.
Moom la nu am.
Waaye bu demee jullit demee ba li yéefar waroon a tere ni bu leen ko def, jullit ni watt ci biir milieu bi.
Ne du fa am.
Kaalawu ni bu fi amee. Mais yow yaay kan nag léegi?
Wallaay ndeysaan.
Mam Maodo nee na màggal Rasulullah ak guddeem.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu leen ko musa bax. Isa lam yakun naxwal haraami sujud. Maodo ko wax de.
Ndeysaan.
Li fekk lu araam nekkul ci biir li ngeen di def, bu leen ko ba.
Ndeysaan.
Nga ca xilaas.
Wallaay ndeysaan.
Borom Tuubaa ni màggal Rasulullah yi dafa war yan xatimu àll sawi taxadumi. Ku jiitu ñaar topp la, na nga organiser bisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Macha Allah.
C'est-à-dire taxsimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. Boo koy màggal teg ko ci sunna.
Macha Allah.
Bul def lu xam ni sunna nungu ko. Mooy la li ma waxoon léegi. Bu jigéen ñi doon ñëw ci péncum yonent bi, nan mel ni yonent bi lañ fiy fekk.
Ndeysaan.
Melal nii.
Waaw. Macha Allah.
Yor sa kurus tey julli ci moom. Boo waree fetasu xam nga ni ngay def. Boo waree joxe addiya Rasulullah xam nga ni ngay def.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga bu ñu bañoon. Maanaam bi nga xam ne dañu xam danseen bi nga ne wala feneen nga ne.
Macha Allah.
Daa la wax ñetti mbir ñu tëj. Ci gàmmu yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa am benn buur, soxna Aysa, boo xam ni dafa saay-saay. Bàyyiwul dara lu bon. Ndax pouvoir ma ko jay te mu yàgg ci nguur gi. Waaye amoon na habitude bu bisu yonent bi ñëwee mu ne day tuub. Day génne bés bu mag organiser guddi yonent bi.
Daal di tuub.
Sallallahu alayhi wa sallam. Lekk loo nit ñi ngir bég ci Rasulullah, naan loo nit ñi ngir bég ci Rasulullah, solal nit ñi ngir bég ci Rasulullah. Jour boobu feet la koy maye. Su bis bi jàllee, Bu xëyee sensé tani ruqoo ruq xam na ko te buur la.
mu dellu ci na mel. Ndeysaan.
Femme bu mu soxla ñu jëlali ko ko. Pale bi am na lépp nag lu bon. Waaye bu bis bi jàllee, bu bis bi delsee mu tëj yëpp.
Daa yàgg ci nguur gi. Benn rakkam a ngi ci biir état bi. Waroon ko donn, mu xëy xëy di neexal garde yi, di neexal garde yi ba neexal garde bi nga xam ne moo ko may chambre bi buur di fanaan, mu dool ko fi. Waa ji dugg ci biir néeg buur, dem ca salle de bain ba, làqatu ca kii ba. Ban gàmmu ba ci suba ga. Buur bàyyi ba 1 heure du matin. Palais bi am na sécurité, garde yaa ngi fi. Mu summi ko ba sot sarbet dem di sangu ci. Naka la ne dareet ci salle de bain bi, yorul lu dul benn trousseau. Ba mu jàmpeeg saabu, boobu buur laa wax. Ba mu agsee rek ba ni dugg ci biir rek, rakk ja nit ni yor dox diggante bunt bi nekk ni tëj bunt bi. Génn arme. Moom dafa yoroon arme bi dugg ci biir ndax da ko war a rey fee. Eh, luy lii? Mu ne ko dem nga àllaaxira booy. Noo bokk bayt da nga yàgg ci nguur gi. Maa ngi bëgg a màgget, naruma toog. Ah, ne tas arme bi décroché. Ni mu nii ci miir bi ba foofu loxoom dar ko, benn fitt génn ci diggante ci ginnaaw buur bi, ni càpp ci dënnu waa ji.
Wallaay.
Allahu akbar. Buur bi ne waa ji tegee loxoom ci dënn bi, génn armam, dindi tëj bi. Xam nga boo poussé boobu sax ci miir bi.
Waaw.
Mu fas ko yéenee dool bal ne ko tey nga dem laaxira, da ngaa yàgg ci nguur gi.
Da ko bëggoon doonu daal.
Waaw, mun na ko coup d'état. Ndax dafa yàgg ci nguur gi ba noppi. Waaye nag saay-saay la woon moom, noonu la daan def, waaye fonkoon na guddi yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ni mu wéeroon nii, benn fett génne moom buur bi ñu taf ci miir bi tan na koo rey. Ci ginnaaw ci dina mbaggam ni caw ni tàpp ci dënnu waa ji ko bëgg a rey, ko bëgg a coup d'état. Jam xol bi ba jàll ci ginnaaw ba ci miir ba. Tourné ko ni rochette, waa ji ni daata ci suuf. Sedd guy.
Laa ilaaha illallaah.
Buur a ngay pat pati moom.
Ndaati.
Ba mu ne gees dégg benn baat ca kaw. Mun ko yaa doon màggal sama soppe. Moo tax ma musal la ci sa noon.
Ndeysaan.
Déggal Abdou Aziz.
Macha Allah.
Yaa doon màggal sama soppe bi, moo tax ma musal la ci sa noon bi. Kon màggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam day mus la ci noon. Boo ne ca jes bu wala mu xaddimaat di nga fekk Sëñ Tuubaa di ko fa wax. Ba fii ci najaa wal falaa, ci guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lañ amee najaa mucc, wal falaa ci lañ amee tedd nga. Kookoy Rasul alayhi salaatu wasalaam. Deuxième bi mooy amoon na genn góor goo xam ni dafa gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Gëm goo xam ni mënta muñ bisam. Waaye commerçant la woon. Yàlla may ko lool. Moom daal su jaayee 11 mois, 12e mois mooy gàmm. Ci 12 fan yi. Lu mu amoon ci bitig bi mu nekk comme bénéfice, mbaa mu am ko ci mbay moo xam ne mbayoon na ko moom ko. Suur boobu dana ko jënd ay gàtt, jënd ko ay yére, togg ay ñam, jox nit ñi solal leen. Su bis bi jàllee waa ji day delluwaat.
Liggéeyi.
Waaw. Waaye balaa bis bee dellu si déwén daañu ne ko gisaataat ci alal ci magasin yi loo xam ne day yéeme. Affaire bi dox. Dafa dend ak benn yahut bu am jabaru chrétien. Ba ne ba war a toll ci tëdd ñoom ñaar, monsieur ak madame, nga xam du ñuy jullit. Nu war a def seen waxtaan pour jëw góor gi. Ndax li muy def. Soxna si ni jëkkër ji, waa góor gi jaaxalu la? Mu ne ko góor gi daa dof. Moom lu mu liggéey, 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 bisam bi ñëwee mu ñàkk li mu yoroon lépp. Góor ga ne ko nee na day màggal ab yonenteem, eey, ki mu gëm, eey, nee na noonu lay màggal, moo tax mu ñàkk li mu ñàkk. Maanaam dañ doon saboté. Ñu reer seen reer, taal seen cuuraay, tëdd. Ne gam-gam tëdd nelaw, góor gi doon wax ni kii daa dof moo tax nee day màggal yonenteem, eey. Gént gis mbooloo moo xam ni ni mel ci mbooloo ci bari waay jaaxal na ko. Waaye ay gawar a ngi ci biir yu yiw. Nee na ma daw topp leen. Ki ma jëkk a jot nag Aboubacar la tudd. Ma tàpp tàppal ko ci mag mu gestoo, ma ne ko waaw, kii nga jiital ku mu doon? Mu ne ko kii mooy Muhammad. Ci gént gi moom yahut bi.
Ndeysaan.
Mu ne ko ndax mën naa koo nuyu? Mu ne ko waaw, moom rëyut. Boo ko nuyoo mu fay la, boo ko wuy la.
Ndeysaan.
Yow bi ci gént gi mu ne yaa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne gees ak leer gi.
Ndeysaan.
Ne ko waaleyki salaam, maa ngi nuyu soxna si, di ko ñaanal mucc, di ko ñaanal jàmm, ndax ci moom, ci man la bokk. Waa ji yeewu tiit ci nelaw ni bërit yeewu. Soxna si ni bërit, lu xew? Ñu xoolante. Daa am loo gis? Mu ne ko daa am lu ma gis. Ku ne téye sa gént. Ca suba ga waa ji xëy ni man damay dugg ci diine ji, ndax li ma gis démb du ay nax. Moo ne bi muy gis lool de, yonent bi génn àdduna bu yàgg.
Ndeysaan.
Mu xëy radu këram, fas yéene woote bernde, ndax li gaa yi doon def démb naa ko def tey ngir yonent bi. Bi mu xëyee de bàyyee kër gi, yonent yi soxna si wax ko dara, daa xëy ne ko ma dem seet sama yaay te ñëw. Mun ko ah foo jëm? Yow maa ngi am looy préparé. Mun ko may ma ñëw rek. Dem kër yaayam, ndekete daa dénkoon yaayam ay seeru ooram ak i takkaayam.
Ndeysaan.
Mu dem ne yaay jox ma ko, lu xew? Mu ne ko sama borom kër am na lu ma gént biig man ci moom, xam naa ne da koo gént moo tax mu bëgg na muy def. Ba mu ne daa ci kër gi, borom kër ni ko waaye foo demoon? Mu ne ko sama kër yaay. Loo jëlee? Mu ne ko lii. Lii loo ko dee? Mu ne ko li nga gis biig ba tax lay radu sa kër fas yéenee berndeel moom laa gis.
Wallaay ndeysaan.
Koo koy Rasul alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te mu duñu woon ay julit.
Ndeysaan.
Daa am bu xorom, daa am benn sàcc boo xam ni moo daa ko sàcc, sàcc leen. Bis muy tojee di toje di tojee ba xam ne tey la guddi gàmm, mu dem ci kër imam bi. Comme jël na waa këram yëpp ànd ak ñoom ca gàmmu ga, sàcc bi ne na toj kër gi.
Benn yoon.
Dajji nekk imam, dem ca koofur ba, ba mu nee ba koy dajji gaa yuuxoo ko. Mu buddi koo foofa doo dugg ci tànt bi ndax ba ñu xàmmee ko.
Waaw.
Da ko waaye ne xëpp rek mbedd mu tourné ñu tourné fa, yuuxu yi bari, yet yi bari rek, moo xam ne fii pexe amul. Tànt bi daal comme mbooloo mi bari na, naa jaxasu seen biir, jël ñëw jël sees toog.
Waaw.
Mu mel ni assis ñëw jël toog sama booy na ngeen def. Jàngkat mën naa jàng fekk boo riir mi bàyyi ginnaaw. Ñaq tooy xëpp na tey fomp. Waaw assis sa ñaq wi na mu ne noonu nay waxtaan rek, kii jàng nii kum doon. Si tuuti gaa yi wër tànt bi ak seen yet, fii la dugg, fii la dugg, fii la mu ne xeeb kii seetu ñu mu ne seet nu ma de man dama jàng yee ma tax a jóg.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Nu dem ab diir waa jigéen àdduna.
Ndeysaan.
Ñu war ko yóbbu sawara ndax yu bon yi mu doon def.
Ndeysaan.
Bindee ba malaakay sawara yi jël ko war ko yóbbu sawara. Waa ju baax ko gis. Ñu visité ko ne ko ndax am na loo mos a def ci kaw suuf lu baax, mu ne xawma ko.
Ndeysaan.
Baa ju doog léegi wax dëgg Yàlla maa ngi sama 30 ans, xawma fi lu musuma fee sujjóot.
Ci.
Musuma fee woor. Musuma fee nat asaka. Aj Màkka ba awma njëgam. Lu bon lu ne nag def naa ko, naan naa, mooy naa, dugg naa fi barab sàngam.
Ndeysaan.
Amoo leen loo mos a def. Mu ne benn bis de xam naa benn cérémonie boo xam ne romboon naa fa toog fa.
Ndeysaan.
Mu ne ko ban? Mu ne ko gàmm la woon. Loo ko doon? Mu ne ko tey maa fa yóbbu saa bopp nag. Ndax damaa toj kër jàmm ñu dàq ma bëggoon mucc moo fa dugal. Mu ne ko waaye fekkoon nga gàmm ga, mu ne ko am ko woon jégal nañ la.
Ndeysaan. Cey sunu borom.
Koo koy Rasul alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah am na si kii ku ñu doo ko fàttali ko xamoo ko.
Wallaahi.
Loo bëgg ci moom lu tuut tuut tuut. Gis nga nii ñu koy tuddee nii.
Ndeysaan.
Tudd nii rek turam bi. Mooy sowetaasu àdduna. Ku ko bañ dem sawara. Ku ko bëgg dem àjjana. Ku la ko gën a bëgg nag moo la gën.
Ndeysaan.
Koo koy Rasul alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla na Yàlla defal jàmm. Defal nu tawfeex. Te defal nu sutura. Te may nu gën ko sopp moom alayhi salaatu wasalaam.
Amiin yaa rabbi.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwabur rahim. Nañ julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu mu gën a bari. Su lee bi duggee rek fii ba guddi gàmm, loo tële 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 tële, na nga ko def 4444. Salaatu bu la neex baax na. Fexe ba guddi gàmm nga tëj ko ci. Loo ci ñaan mu nangu.
4444.
Waaw, sala mooy dam-dam.
Ah, dam-dam.
4444, ñeenti 4 la. Gis nga guddi googu soo terminé julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jëlal benn weeru ndox, yaa xam lu la mën a dal, yow mi feebar, yow mi ñàkk, yow mi stressé, yow mi am si ay problème, nga jël kaasu ndox, demal Sëñ Tuubaa ko bind ci jas bu nga julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn lim, ñaan suñ borom mbir mi dañ, def ko ci ndox mi naan ko, da ngay wér.
Macha Allah.
Guddi altine bi di ñëw.
Incha Allah.
Maa la ko jox kado.
Tëjal ñaan gi ci man.
Bismillah masha Allah. Laa yasuuqul xayra illallah. Bismillah masha Allah. Laa yasrifu suu illallah. Bismillah masha Allah. Wa ma bikum min nihmatin min Allah. Bismillah masha Allah. La hawla wala quwwata.
Yaa rabbi.